Àllarba Eye Africa TV, jotaayu sunu réew, ayu bés bu nekk lañ ci ànd ak yéen saa yu waxtu bi jotee, 9 waxtu ci guddi. Tey ji yemoo ak 26 fan ci weeru april. Jotaay ju am solo, ñu war a waxtaane tolluwaay réew mi na banku jotaayu sunu réew fii ci Eye Africa TV, Pan Africanist TV. Li gën a fës tey ci suñu ponk, dinañ waxtaane tolluwaay current issues. Current issues, buñ ko waxee ci réew mi, xam ngeen ne election process la. Election ci biir réew mi, IEC fësal nañ li nga xam ne moom moo nekk taxawaayu tolluwaayu lépp lu jëm ci waajal election. La ci jiitu moom moo nekk li nga xam ne moom moo nekk nomination. Nomination dina door ci li nga xam ne moom moo nekk suba, 27 fan ci biir réew mi, ci juróom-ñaari gox yu fasante ko yi. Képp ku nga xam ne bëgg na pour bokk ci ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo fas yéene jongante ci li nga xam ne moom moo nekk mayoral ak chairmanship election yi ñu dëgmal, IEC fësal nañ seen calendar ci lu nu mel, 27 jàpp taat li nga xam ne moom moo nekk May 2023. Election yi ñu ngi koy njortu mu war a doon 20 fan ci weeru mai ci biir réew mi. Tey jii dinañ ci tënk benn ponk, waxtaanee li nga xam ne moom moo nekk Kanifing Municipal Council. Bu ñu waxee Kanifing Municipal Council, li fës bokk na ci ñetti candidate yu nga xam ne askan wi ñu ngi koy laam-laamee, am nañ ci xibaar yu leer te wóor. Waaye tey jii dinañ ci tënk ñaar ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi gën a fës, muy ko nga xam ne moom moo nekk incumbent bi di Mayor Talib Ahmed Bensouda ak Bakary Badji di li nga xam ne moom moo nekk NPP candidate ci li nga xam ne moom moo nekk mayoral election yu ñu dëgmal. Loolu tax na tey ñaari team yooyu yëpp am nañ fi seen ay ndaw ci biir kër gi. Ñawur Koma, ku ko xam, xam ko ak Eye Africa TV, moom moo fi teewal ñi nga xam ne ñooy team Talib. Noonu tamit ci Omar Bour Touré, Oncle Bour, moo fi teewal loolu nga xam ne moom moo nekk team Bax, moom tam du gan ci biir kër gi. Tey ñoom ñooy doon sunu gan, ñu war a waxtaanee lépp lu jëm ci ñaari candidate yi. Ku ci nekk lan moo tax mu jàpp ne mbërëm mooy ki ñu war a fal mu jiite li nga xam ne moom moo nekk Kanifing Municipal Council, seen doxalin ak seen taxawaay, njort ak séentu, lépp lu jëm ci taxawaay bu nu mel. Ñoom ñaar waxtaan na nag ñoom ci seen kaddu yu mujj ci li nga xam ne moom moo nekkoon 15 April 2023, ci li nga xam ne moom moo nekkoon council election yi weesu ci biir réew mi. Ku ci nekk ci ñoom ñaar àdduna ci kaddum, tey di ngeen ko dégg, ñu dellusiwaat ci seen i kaddu ci biir jotaay jii di jotaay sunu réew na banko. Ñi bàyyi oncle Buur mu nuyoo ci biir kër gi. Oncle, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu ak sunu viewers ak sunu audience ci jotaay sunu réew beneen yoon.
Jërëjëf maam, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaare ñëpp, di wax ne rek it mubarak to képp koo xam ne rek yaa ngi doon oor, wala ñi nga xam ne tamit Cissé Kunda yi, Camara Kunda yi nga xam ne ooruñu woon yëpp bokk nañ ci. Ñuy wax rek di ndokkeel réew mi, di ndokkeel kilifa diine, kilifa aada yi, di ndokkeel imam yi ak kilifa diine yi nga xam ne ñoo gënoon a fës ci weeri koor bi. Di ndokkeel tamit jigéen ñi nga xam ne tamit ñoo nekkoon si waañ yi di togg, di toppatoo góor ñi ak njaboot geeg yëpp. Ñuy wax tamit ñu ngi ndokkeel tamit kilifa réew mi, ki nga xam ne tamit moom la Yàlla dénk réew mi ak gouvernement am, ak képp koo xam ne yaa ngi ewoo si réew mi. Di wax rek ne réew mi nag dafa yaatu. Képp koo xam ne yaa ngi fi ewoo rek, ñu ngi laa ndokkeel. Di ndokkeel tamit ki nga xam ne mooy suñ candidate, muy Bakary Badji. Di am yaakaar ni lépp loo xam ne rek warugar la, mu ngi cee dox. Te yaakaar nañ ne ñi ko topp yëpp dinañ am ndam su soobee Yàlla. Ñu ngi ndokkeel ñooñu tamit, di wax rek ni ziyaare nañ leen, di wax ni lépp lu ñaanoon ci weeri koor bi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Tamit mu ànd ak ndam li nga xam ne moom la ñu séntu. Su loolu passé nag, NPP dafa yaatu. NPP dafa yaatu parce que coalition la, mu ànd ak ay parti yu bari ak movement yoo xam ne yu bari la. So kon foog naa ni daal maa ngi ndokkeel ñëpp, di ndokkeel tamit suma laa ndokkeel si weeri koor bi ak jullit, suma jarbaat, suma raka, di wax rek ni géew bi moom
lam nga nuyu ci jotaay ji. Suma yaay mu ma koy wax, mu ne ma: "Yow ñëwul sa nijaay la." Xam nga suma yaay comme ma la sant. Ma ne ko: "Non, waaye ñëwul."
Maa ngi nuyu askan wi, maa ngi nuyu ñuy seetaan programme bi suñu réew na banko. Maa ngi nuyu ñu fa nekkal fii si studio bi, suma ko paneliste bi on behalf of NPP, Buur Touré. Maa ngi nuyu sa host bi, co-host bi tamit. Maa ngi nuyu techniciens yi ak caméraman yu nekk si gannaaw programme bi, ñu tax aduna bi nu ñu gis. Suñ baree si loolu, maa ngi nuyu réew mi yëpp, di nuyu suma candidate bi di incumbent Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, di nuyu waa ak cabinet bi yëpp. Réew bi, comme ni ma ko waxee saa yu nekk, pour jaar si àll kala bi moom dañ koo def. Réew bi ñu pencoo ko moo gën ñu paccoo ko. So loolu bi nu mu ko buggee, kenn waxu ne dama koo taal. Ni nga ko yóbbee, Yow yaa ko mun a waxtaanee, convince audience bi, ñu mun a exchange ideas, ñu mun a seet kan moo gën si ñii. Te man xam naa ne incha Allah ndam bi fu mu dëkk ñëpp xam nañ ko.
Te loolu dinañ ci ñëw ci yaatal. Mu ngi noonu, dégg ngeen ñaari ndaw yëpp seen teewaay ci biir kër gi. Nu ñuy def rek mooy dañuy dem teewlu kaddu yi Lord Mayor bu KMC, Talib Ahmed Bensouda, moom mi nga xam ne comme ni ko Ñawur waxee mooy incumbent bi right now, moo toog ci toogu bi ba ni ñuy yeggee ci li nga xam ne moom moo nekk bésu mban gàcce gi. Àdduna ci kaddu ci maygu Eye Africa TV, bés bu mu doon sànni karta foofu ca Pipeline Mosque, lii la waxoon ci kaddu ñi teewlu ko dellusiwaat ci jotaay ji.
Candidates than before, more councillors than before. And councillor election moo gën a am njëriñ election yëpp Gambia, parce que ñii ñooy elected officials ñu gën a jegeñ nit ñi. Waaye si koñ yi lañ dëkka, si community bi lañ dëkka, ute nañoo mayor. Ba pare for mayors, council mooy councillors yi ak mayor bi, executive bi, ñoom ñoo amee doole bi. Any plan or project bu mayor am, foog mu teg ko si council bi, gars yi sànni karta. So majority lu am solo la. Although man dam dee wax ne mun naa liggéey ak anybody because Gambia moo ma ñor. On the end of day tam, soo amee majority from your party tam, daf dee gën a yombal liggéey bi. So ñi ngi séntu ne Gambian si nañu delloo majority bi pour ñu mun a mutali rek liggéey bi ak ñu yokka development bi KMC. Waaw, am na solo trop because comme nu ma ko waxee, benn mayor du mun a liggéey soo amul majority, dafa difficult. Wante comme nu ma ko waxee, man mun naa liggéey ak ñëpp. Prove naa ko si council bi. Wante ba léegi am majority moo gën a garanti daal, meaning ne soo amee ay project, nga am ay initiatives, soo ko tegee si council bi, it's easier pour nga am vote in your favor. Wante su fekkee ne beneen side ba uppa, mun naa am mu difficult. Wante mayoral election bi, mun naa ne am na direct relationship with council election. Wante tam am na ñu nga xam ne tam dañ dee mun a sànnil councilor from different party, sànnil mayor from different party. Loolu yëpp dañ ko dee gis, sakaatuma man suma side, because comme nu ma la ko waxee, run naa council in a way bu nga xam ne accommodate naa all parties, run naa ko in a way respect nañ Gambian decision, ku mun di tànna mun naa liggéey ak ñoom. Wante still, comme noo ko waxee, tey bés bu am solo la. Tey su fekkoon ne ñun am nañ majority, kon mun nañu wax ne mayoral election bi na si am impact trop.
Kaddum oncle, déglu nga kaddu yi ki nga xam ne mooy incumbent, xam ne moom moo nekk place am, ndax wane na lu tax ñi war ko delloo ci place am. Ci jàngat ci li nga dégg ci ay kaddum ak njoxtu bi ci 5 at yi weesu, lan nga gis ci taxawaayu ki nga xam ne mooy Mayor Talib Ahmed Bensouda?
Jërëjëf maam, foog naa ne lu am solo la def, parce que li gën a am solo mooy dañ ko sànnil mu toog, moom dafa dem sànni ji pour keneen toog. Loolu ñu ngi ko si sant di ko gërëm. Waxtaan bi nag neex na, parce que kenn ku nekk sooy wax tamit da ngaa wax tamit li nga xam ne mooy sa intérêt. Am na lu mu wax loo xam ne xëj na loolu dinaa ci d'accord ak moom, ne xëj na majority pour am ko ci council bi Mooy yombal liggéey bi, parce que waaye waxtaane wax na tamit ne moom difficulties boobu amu ko si bi mu toogee si 5, 4 years yi mu toog nii.
day yombal liggéey.
So mun naa am tamit xëj na loolu tamit community bi moo tax nga toog fa. So foog naa ni it shouldn't be something loo xam ne war naa difficult, because man loolu laa dee wax, majority tamit soo ko mooy ne bu dee ni si wàlli liggéey bi li mu wax ne moom la liggéey, boobu nag moom dina ma jaax of the Bakoteh dump site. Apart from loolu, dossier yi ma amee nii yëpp, amul benn projet boo xam ne moo fa bañ sernde. Lépp loo xam ne dama koo wax mu ngi nii yëpp, dinaa ko jox suma boss. Nuyuma ko bi mu ñëwee, fekk ma ngi dama gis yellow bi, ma foog ñu ñaari UDP nga ma isil, waaye gis naa ne no to alliance, waaye dinaa ko indi yes to alliance. Tey mister, maa ngi laa nuyu bu baax a baax a baax. Foog naa ne programme bi dina neex parce que
Waaw, waaye moom daf ko wax ne moom lim liggéey ak li councilor mi liggéey moo leen di jox advantage ak opportunity. Councilor mi April 15 amaat nañ more than majority bi mu amoon 2018. 2018 12 councilor la amoon. Tey 2023 15 April biñ génn mu am 15 councilor, naka 14, 15 councilors.
Waa, xam nga maam, njuumte du wees. Njuumte du wees, te loolu yëpp jàngat la.
Njuumte comme?
Non, yow, li may wax mooy, xam nga tey, for exemple, li Damia la.
Am na loo xam ne fu la waa ji di cuxuñ, yow nga bàyyinde ko, mu jaar la fa benn yoon, ñaari yoon, doo nangu mu ñetteel. Te am na confusion boo xam ne within ourselves am na ba yow su fekkee ne man dama faral Ñaawur, kii faral kii, kii faral kii, yooyu yëpp dafa indi problème si. Te jàngat am nañ ci jàngat bu bari. Loolu amoon na si National Assembly bi ba pare mu ñëwaate am si council si. Waaye loolu da nga gis ni soo ko xoolee léegi, soo gisee ni mbir yi di doxee, dafa laa óor ne la léegi am na luñ ci jàngat lu rëy, parce que petit combat yi su fekkee ni da nga ko lose, grand combat bi nga soxla. Grand combat bi mooy tax ñuy wax lu xew ci dëkk Dinaa la wax leen, councilor si léegi rek ngaa dégg seen tur, su passé loolu mayor bi rek ngaa dégg seen tur ak chairman bi.
bi. Da ngeen lose ñaari petit combat.
Every project chairman bi moo ko moom, moo ko initiate, moo ko commission wala mooy lay foundation. So di nga gis ne ñun liñ soxla, foog naa ne yàggatul, 28th of May, loolu yàggatul pour ñu am ko. Su ko defee moom su ñibbee, loolu yëpp dina jeex. Li mu doon mébét yëpp xëj na war na ko waroon a def. Man xam naa ne am na xam-xam, waaye xam-xam bi fi mu ko war a utilize du KMC. Moo tax maa ngi doon wax ne
jot a def yëpp. Bakoteh naka mbalit project bi.
Non, mbalit project, gis nga lu xew, xam nga maam ji bi tey di nga gis nit mu ngi tabax mansion, lu nekk mu ngi fa dëkk, mu ngi dawal moto.
Currently
caabi bi, déglu ma la, insurance bi mu ngi ci banque bi, kayiti kër gi mu ngi ci banque bi. Bala nga ko xam rek bis am. Te loolu moo nekk, dafa mel ni mis ni ñii ñoo ko sponsor wala ñii ñooy partners. Léegi from 117 million council bi nga ne to 400%. Council bi si askan bi lay collecté, ndax ci moom dafa am fu moo uti 117 million nga dem fa 430 ay bool yi, pot yi, ñëpp ñu ngi leen a feeku juuti 10 dalasis. Borom bitig yi, yow nga fekk bitig marché boo xam ne tabax nañ ko ba pare, thousand nga jëlaat beneen thousand teg ko fa muy 2000 dalasis. Yow dégg ara ma jekkali foofu, parce que bu déet bul ñëw bi ma ñëw fu neex nga bëgg ko dagg.
Waaw, dinañ ci
Parce que non, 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 xaaral, xaaral. Gi nga fi nga collecté nit ñi seen xaalis, na leer. Xaalis yi nit ñi du ko jël ba pare teg ko, ba pare di wane ni mu ngi teg xaalis bi. Xaalis bi da ci liggéey. Yow yaa ngi ko jëlee si nit ñi, askan bi. Dinaa la wax ne nag léegi su fekkee ni Bakary Badji, waaye li ñoo may chance mooy di 438 million boobu mu ngi fa stock because laalu fa benn dime. And the 8 million euros boobu tamit we have to investigate because 45 million bi mu wax ne moom laa tabaxee pour this library. Loolu yëpp gis nga xaalis yi nga xam ne yëpp dafa ñëw on sponsors. There is seven parks yi mu waxoon at the beginning. Mu ne loolu dafa cost about 21 million. Parks yooyu léegi yaa ngi inaugurate benn at traffic light. Nga ne 10 million dollars. Léegi yow nga ne Africell moo ko sponsor. Léegi EU tamit mu ngi ko sponsor. Léegi ana xaalis yooyu yëpp fan la jógee ak naka la dem? Parce que gis nga investigation bi, man dama ne commission bi sax they have more bigger things to do than even xaalis yi kan hand.
Ok. Bakary Badji àdduna ci kaddu moom tam on the 15th of April foofu ca Ebo Town fi mu doon sànnee karta. Ñu dellusiwaat ci biir jotaay ji, waxtaan ak Ñawur, doog a ñëw ci suñ special guest bi di Mr Bojang. Moom mooy ñuy dimbale ci waxtaan yi, ci jàngat ci li nga xam ne moom la suñ panéliste yi di addu. Ñu teewlu kaddu yi Bakary waaye Badji, dellusiwaat ci biir jotaay ji.
Ground bi ñun xam nañ ni mu demee, te xam nañ ne by the end of tey li nga xam ne ni mooy NPP APRC, ñun xam nañ ne moom mayor bi mu ñëwee KMC am na ay staff yu fa fekk yoo xam ne nii ci beneen parti lañ bokk te dañ leen fa génne. Li tax ñu génne leen fa is not because dañ def lu bon luñ xam, waaye because ci beneen parti lañ nekk wala dañ yaakaar ne ci yeneen parti lañ nekk moo tax ñu génne leen. CEO bi nekku fa, director of finance bi ñu fa fekk nekku fa, ak ñeneen ak ñeneen. So ñooñu suñ fa nekkutee, lan moo tax nekkuñ fa? Am na ñoo xam ne dañ leen demote, génne leen from positions yu kawe, yóbbu leen ci ay positions yu ndaw, yóbbu leen secretary, yóbbu leen fish market, ñeneen ñi yóbbu leen Charles Jaw. Lu waral loolu is because of politics. Civil service bi na warta bi na mee noonu. Civil service bu ñu la employé through the Local Government Service Commission, mais bu ñëw dafa war a liggéey ak ñooñu. Waaye boo gisee ñu génnee ñooñu, dara tax. Waaye nag comme jamono jooju jotagul, ñun dañ leen bàyyi ñoom ñuy wax la ñu war a. Waaye ñun xam nañ ne am na ci staff yu bari yoo xam ne dañ leen fekk biir council, ñu génnee leen, ñeneen ñu demote leen, including even drivers. So soo waxee ne man politique taxul maa jóg, loolu wax la. Ñaareel ba, right now liy xew ci council gi ñëpp xam nañ ko. Even in the community, boo demee waxtaan ak nit ñi, dinañ la wax ne ndimbal bi nga xam ne mooy ñëw ci community bi, ay bidon yi, even lu gën a ndaw ba nga xam ne ni mooy galon yi yi ñoo def mbalit, boo nekkutee UDP supporter doo ko am, boo nekkee NPP seen loolu. Waaye ndax council si dinañ gëm ne fii, waaye loolu du yàgga, dinañ ci xam dara. Non, of course ñun am nañ hope. Comme li ma wax la rek, ñun xam nañ ne Nit ñi doylu nañ Président Barrow, doylu nañ National People's Party ak alliance yi APRC ak NCP ak GPDP ak ñëpp si luñ jot a liggéey, te yaakaar nañ ne ñoo government dem lijjanti ko, andil ko seen nit ñi. Nit ñi xam nañ loolu, te ñun yaakaar nañ dinañ am majorité tey. Yaakaar nañ ne mais bi nit ñi war nañoo mën a gën a xam développement ci suuf, waaye tamit mooy jëlee développement ci suuf ekkati ko ci kaw. You know, so loolu nit ñi ñoo ko war a xam, te yaakaar nañ ne maybe with more sensitization nit ñi dañ xam. Waaye tey tamit ba léegi demagul, ngoon jotagul, ñu ngi wax nit ñi pour ñu génn si, ñu ñëw vote. Waaye in the end, loolu daal moo gën, mooy nga am council boo xam ne dafa responsive si nit ñi. Waaye nag nit ñi nag kenn mënu leen a forcer pour ñu ñëw vote. Gis nañ turnout bi lu mu looyee, loolu rek lañ ci mën a wax. Waaye démocratie la, nit ñi am na right pour ñàkk a dem vote yi tamit.
Jërëjëf, mu ngi noonu, kàdduy Bakary Y Badjie la, NPP candidate ci mayoral election, di current Minister of Youth and Sports. Ñëw ci li mu wax jëmale ko ci sa candidate bi ak tey waxtaan bi foofu lañ koy dooree.
Jërëjëf, maam. Moom mu ne su nekkee councilor yi, waaw, gox yiñ fa nekkee yuñ represent dañ leen delloo seen place yi. Kon dafa mel ni councilor yi, kon UDP ak Talib Ahmed Bensouda 100% retention yi seen ward yi. Ani karta bu njëkk bi da ngaa dige. Waaye ñaareel bi li nga def moo Yeneen ñetta.
ñett.
Waaw. Ma si sori bi ko moom si teen suñ gars yi dañ endorse suñ candidate yi ne luñ doon def ak luñ waxoon yëpp lañ def. Loolu tax ñu delloo ngum leen lenga bi. Soo wax boobu.
Mooy gisuñ seen bopp ci doxalinu council bi te UDP dañ ko politicize. Waaw. Yu nga xam ne daf leen dàq te
nguur ak ban jógee ñoom bu pour set.
Loolu la ñuy sol.
Yu wax yu bi ko couleur bi du yellow.
Ok. Couleur mbalit yi. Boo demee ci biir dëkk bi, gars yi buñ romboo këru NPP dañ koy jéggi dem.
Bakary naa waat si Yàlla ne Bakary li moo wax noonu loolu waxi tuumal. Wala it has a target. Programme bi dafa am. Understand? Waaye the first go du 3500 ñoo ko allocate te council bu nekk da nga am sa WDC. Te ñëpp xam nañ ne fii muy Abuko, Pa Lamin Jiba moo fa nekkoon. Councilor APRC la woon. Ward Development Committee am bi, secretary am bi Lamin Ndaw. Ñoo decide, ñëpp a dee toog ñu ne nañ ko séddoo. Yooyu waxi tuumal la. Ñaareel bi ñoom lu ñoo wax nañ bàyyi di naxaati.
Comme lu buur wax léegi ci mbalit.
Buur lu mu wax fii ne duñ fay, loolu is central government every year minimum 30 million Gambian dollars. Loolu la luwaa bi teral. Local Government Act. Maa ngi laajte buur mi moo wax, xanaa dañoo xaar ba Bakary su ñëwee because of NPP la ñuy soog a di support 30 million subvention boobu. Talib Ahmed Bensouda 5 years joxuñ ko subvention.
Da nga bëgg a subvention amul.
Oh, ma ne it's an open challenge, wax leen ma fan lañ ko joxe.
Da waaye COVID bi.
Ma ne la déglu ma, waxuma la COVID.
During COVID.
Xam nga yaa ngi wax loo xam ne disaster la. COVID support. COVID support is specific. Dañ ko génnee pour COVID. Yaa xam salary la, yaa xam human resources support la. Council bi minimum 30 million dollars. Ñoom nekkuñ di ko def. Loolu mënut. Naataango su dee loolu KMC amuñ xaalis foofu mun moom juum na ne KMC project yi fay nañ ko ba mu jeex. KMC Talib Ahmed Bensouda bu moo ñëw di Talib di assume office, there was no money boobu di ko leb, xaalis a nekku foofu.
Ok.
Accounts were red. Xam nga nit soo buggee nguur oo nga bugg a place, da ngaa wax ne lii ak lii lay def. Yow loo amal askan wi moo gën.
Lañ ko fayee?
In three KMC ñoo ko fay.
Ci tax, ci xaalisu nit ñi.
Resources.
Of course.
We are not endowed with gold, diamond, silver or whatever.
Yeah.
Even basalt we buy from Senegal. We don't have it in this country. The Gambia is a tax-based economy. Lan lañ dee dundee nguur bi ñoom seen boppa? Lu dul naamo. Léegi KMC du lu ñoo jël tax staff yoo xam ne they are under the market, under KMC. Securities. Ñu ngi pour génnee Sakawee marché every week, ñaata lañ dee spend? Yul ba mu jeex within 3 years. Te amul 130, 143 la. Because moom nguuram ak président am forcé na, faate na loolu. Ma ñii dañ dee faate ndax dañ dee teyteelu.
Mooy lan?
Ne dañ ñu forcé KMC pour ñu fay moto mbalit yooyu tax of 13 million dollars. Loo xam ne war na moo mun a am waiver. Bind nañ pour request for waiver. Ñu ne dañoo fii si réew mi. Waaye ñoom NPP seen moto yi su ñëwee dañoo am tax waiver.
Ok, léegi buur.
Non, maa ngi laa jox sample rek. As a political party, façon party woo su isee any candidate, óoluma la, óoluma sa parent party, óoluma sa njiit. Because lu mu wone mooy ne they are there for political patronage, te ñoom dañoo toppee, xooluñ ku liggéey de. Pour ñu mun a, because su dee liggéey la rek, su dee liggéey la ak jub, gis nañ fi lu KMC jublu si yëfi jub. Te nañ fi nit koo xam ne government lay liggéey, government mooy taana CEO isi ko. Ti CEO boobu mu ngi involved in malpractices, financial malpractices.
Gis ko ba léegi ñu ngi gis government di push kooku pour mu def foofu.
Waaye CEO bi si kaddu mu ne mook Talib 6 ak 9 lañ.
CEO mu ne moom Talib ak 6 and 9 lañ.
Waaw, moom moo ko wax.
Loolu si kàddoom la.
Moom mu ne moom mook Talib 6 ak 9 lañ. Mu ne moom bañul ne bu fekkee sàcc na, Talib tam sàcc la.
Lu ma ko jëlee lu serious. Kuy sàcc kay dañ laa génnee sa bagage. Moom i bagage am ñoo nekk si biti. Moom muy wax loolu mu ne 6 and 9 na génnee bu ba Talib bi, ñoom ñuy wax nañ génnee bu Talib bi. Gis nga loolu waxi da. Ñu binda outright petition ne ñun santuñ la, waxuñ la nga dem, yow moo ko mun a wiin, nañ génnee bu Talib bi. Werante xuxaan si mi ngee ma. Waaye di wax ni yow toog nañ fii, maam ji yu baaxul, maam ji bi def na ni political gimmick, tactic. Kill him before he can grow. Du dara lu dul yëfi añaan, yëfi teg but. Waaye liggéey kay, soo bëggee loolu liggéey, KMC partner ak Africell. It's very clear, waxuñ all the parks. Képp projet bu ñoo wax loolu si seen yoon. Talib Ahmed Bensouda dafa am five point development agenda.
Ok, waaye Njawur, fii tam xel daf fi tey. Yaa ngi wax léegi yëfi tax waiver. Te tey ci kaddu Talib wax na ko Ifa Mbondi, mu ne ñoom KMC dañ dem contract Express Moto. Express Moto ñoo dem jënda trucks yi, indi leen trucks yi, jox leen ko. Express Moto is a private company. Naka la ko government di mën a génnele tax waiver? Te nga ne réew mi tax la ñuy dundee.
Maam Jibi, yow tamit ñun si dëkk bi lañ nekka.
Waaye kaddu Talib laa la wax.
Private businesses when they come, sa ma ne maalo ak sukur, foog naa ne government dañ ne dañ ko dee waive tax bi. Des institution ak compagnie ñoo ko dee isi, waaye askan wi la ñoo dimbale. Loolu du wax. Maam, mooy tamit ñun si dëkk.
Waaw, loolu laa ma ne, dama lay dimbale. Non, dama lay dimbale. Ma ne Talib moo waxal boppam, mu ne bi nit ñi ne trucks yi dañ seer, 5 million la. Mu ne ki nga xam ne moom moo indi truck yi di ko jaay, kooku businessman la. Bu jëndee trucks yi 2 million, mu war a fay tax am yi, mu war a def all documents yi nga xam ne yooyu la soxla pour mun a indi loolu mu yegg si ci biir réew mi. Loolu yëpp mu clear ko ci port bi ak yooyu. Loolu mun na koo ñëwee 5 million yi nga xam ne moom la ko jaayee KMC. Tey nga taxawaat five point something, tey nga ñëwaat taxaw ne
That is the cost. That is the cost of the vehicles.
Waaye Talib moo waxal sama boppam Talib moo waxal boppam.
de. Li ma la wax, ma ne suñ ko jaayee. Li ma la wax dafa, li mu wax dégg naa ko Ifang Bondi.
Waaw.
Su leen neexee bi ko dañ ko doon laajte lu ñu ko jaaree, ñu ne dafa seer. Fale mun nga koo amee lële, mu ne leen ñun amuñ access pour def loolu. Luñ mën a def, loi bi mayu leen loolu, dafa am foo mun a jaar pour isi bus yooyu. Ma ne nguur bi si boppam 70 bus yu isi noonu dafa am ku ko third party.
Waaw, TK.
TK Motors, xanaa lu tax nguur bi moo xam ne ñoo ëpp KMC doole, munuñ koo dem jënda direct? Waaye xam nga lan la, maam ji, am na yoo xam ne buñ ñu ko naxaate, waaye yooyu réew mi ñu bugg a jaxase. Nguur gi, central government war a mun a purchase 70 bus, jox ko TK Motors third party, isi ko, jënd ko si ñuy.
Ok, waaye yaa wax waxi loi. Loi bi moo ko wax. Ñëw, ñëwul. Yow, it's an open secret. Boppam direct.
Waaw.
Yu mel noonu.
Léegi
da ngay tender compagnie bu am doole, am man-man pour def ko, mu def ko. Léegi bu fekkee KMC def nañ loolu pare, nga taxawaat ne ñu ne nguur dañ war a def waiving. Te yow nga ne réew mi tax la ñuy dundee.
Ba léegi you don't understand.
I am hearing you.
No, you don't understand.
Waaw.
Yow déggoo ma de.
Waa léegi daane la.
Yow doo dee déglu de.
Maa ngi lay dégg.
Maam, da ngaa déglu bu baax. Mun ngaa procure document.
Waaw.
Mun ngaa procure a vehicle with a third party.
Of course.
The agreement is dañ ko procure, only you buy, but when it comes to paying the tax ak pour number plates yi is personalized to KMC, ñoo moom seen moto. Man jaay naa la ko 5 million. Ni nga koo registré, ni nga koo génnee si port bi, loolu sa liggéey la. You are confusing two things yu nekkut benn. Su dul loolu, lu tax Mohamed Jah fayu 30 million bi ba KMC ñoo fay 30 million bi?
Léegi dañu bëggoon ne KMC ñoo def
ñoo fay 13 million, not Mohamed Jah. Bii TK Motors duñ ko fay de, central government ñoo war a fay seen taxi moto yi bu ñëwee si port bi, waaye dañ ko wéefal seen boppa. Lu tax lu ñëw pour askani KMC because of Talib Ahmed Bensouda la rek, o UDP la rek, dafa war a fay tax.
Jërëjëf.
Ah, loolooy wax bi, loolu mooy ali kalaj bi nga war a jaar.
Waaw,
nga laajte lu tax ñoom seen 70 bus yuñ is.
Man élection yi ñu dëgmal specifically, yéen tam am ngeen candidate Pa Modou Mbow moo war a taxawal, surtout ma la KMC specifically ak ñii liñ wax, lan nga ci déggee ak lan nga ci jàngat?
Ak ñi nga xam ne suma mag lañ. This is my first time to meet with them on a platform, but maa ngi over grateful and dégg na lu ñu wax yëpp. You know, dëkk bi ñoo ko moom. Ñun yëpp lu ñooy def mooy pour dëkk bi dem.
Of course.
Dem na ñëw na, loolu rek la. Ok, dama bugg a Pinpoint some of the things, because man dama dee bëgg a wax su ñuy wax, ñu wax te Yàlla rek a tax. You know, soo déglulee kaddu Bakary moom bu mu first address mooy councilor yi am nañ 100% retainment. Mooy ñu fa nekkoon dellu nañ si. Te according to, te ñu am lu ñu yokk. Te according to moom lu mu wax, am nañ lu ñu yokk. So it means su ne based on argument Honorable Badjie, ñooñu liggéey nañ, is out there in the open.
Of course.
Right? So loolu moo tax kenn du mun a dispute seen liggéey ak loolu noonu, because according to argument Bakary, loolu am na. So yes, that is true. Loolu am na. Parce que su ne Bakary loolu la wax, comme ñun ñëpp nuñ ko déggee. Bon, soo xoolee KM, lu ñoo generate si income from tax, duties and other things, business registration and so on, nga xool the magnitude of development bu nit ñi nekk di tiitaroo, like for example UDP, waaw, ñun ñoo def ni, ñun ñoo def lii. Si man dafa des. Waaye nag balaa ñuy ñëw dugga si, te xam naa ne moom tamit d'accord na dafa des, lu bari dafa des. Balaa ñu ñëw dugga si, damay congratulate, because nu mu bon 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 bon, wax naa la ko fii. Soo tegee Talib ak ñeneen ñi, from what we see, Talib moo gën a am achievement than ñeneen ñi. Let's be frank.
Ci yeneen council.
Si yeneen council yi. Because soo xoolee nu mu bon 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 bon, gis nañ fu mu bugg a dem.
Example, the Mbalit project.
Waaw, Mbalit project ay yooyu noonu. Waaye nag nit ñi dañ dee over wax si am Mbalit, I think it's an overrated project. Project bu nga xam ne nit ñi dañ ko over high information. Because da ngay nekk fii, da ngay déglu some other platforms, nga déglu waa UDP, waa NPP. There is always this issue of, okay, sponsorship la, it is not from taxpayer money, no, taxpayer money la, and all those sort of things. But generally, da nga dee mën a dégga, because man liggéeyuma council, so I cannot tell you exactly what went there. But from the information man try bu ma gather, da ngay gis ne, I think there could have been a better way of efficiently, you know, efficiently using taxpayer money than Mbalit and other stuff. I'll just give you a case in point. Boo ñëwee Local Government Act, da ngaa gis ne when it comes to what the local government can do, a lot of it has been given to central government, a lot of it has also been given to local government. Okay, waaye soo ñëwee, for example, under the functions of local government, ñu ne la water supply is part of council or local government, where that water supply is out of jurisdiction of central government, for example. Now, su ñu waxee out of jurisdiction, is subject to legal interpretation. However, from basic understanding, da ngaa gis ne jurisdiction has to do with what? Authority, ability to do it. Yaa ma jële. So, if, for example, xoolal Bundung nu mu nekk. Is Bundung not part of KM?
Of course. Bundung duñ dee am ndox guddi.
A borehole drilling machine from China today costs you around 350 to 450. That can drill at least 120 meters deep inside. Now, where council, for example, all right, wants to come in, Mbalit is important. But imagine Bundung, water is an issue and all of us know it. NPP, for example, has 30 buses, for example, or 30 pickups. Bundung is crying, they cannot have water. Talib can get trucks, for example, from the council to collect Mbalit, but cannot get, for example, or see how he works with his councillors, see how he works with government, see how he works with other partners as he works with different partners to even get a borehole, one single borehole drilling machine, even out of a humanitarian gesture for Bundung.
And even Bakau,
so that Bundung will be able to use that through their VDC, through their ward development committees, to drill boreholes for even private individuals at reduced cost. So that the issue of water is not going to be an issue anymore. Talib made the issue of water in Bundung. So I'm not saying he's the one. But I'm saying, for me, NPP, UDP, to me, generally, Talib's performance is there for us to see. And I have to give him the credit, to be honest with you, considering what I have seen. But I think it is not what is expected for me, because you have other lapses.
Like?
It cannot only be Mbalit, it cannot only be parks. But look, how many people got scholarship from KM?
Aca, Olof.
Waaw, ñaata ñoo jël, ñoo am scholarship from KM?
Waaw, waaye Talib mu ne sponsor na students yu bari.
Gis naa, xam naa. Waaye what I'm saying is percentage la ñooy xool. Gis nga, man li ma foogoon mooy Talib mu ngi liggéey, but discussion bi is for us to help Talib and anyone who is coming to know what are supposed to be the priority areas.
We coming to that, yeah.
One of the things, ma ngi laa jox exemple rek. Duñ ko mun a rate. For me, I don't rate Talib based on mbalit ak yeneen. I rate him based on other different things, education, health, and so on. Some of these things are centrally for local government. However, if you come also to the same act, it empowers the council or the local government to be kind of pioneering and partnering with central government when it comes to development. So,
but that partnership, it seems, as Nyawur nu mu ko waxee, subvention is not coming and stuff like that.
Good, thank you for pinpointing that. Yes, I have had that. And then I will tell my dad that, to be honest, I have always said on platforms, we are talking because of Gambia. I respect all leaders. However, the Barrow administration, which is a UDP-born administration, is not performing. Now, if the local government actually instruct that the central government should give a subvention, mooy ndimbal, from our little research, government subvent to, for example, KM for 5 years, that is a big, big blow to the government. Because if a government, a ruling party can have, let's say, 20 pickups and all that, and so many other things. For example, waxtaan nañ ko fii nii, 29 million, loolu lañ wax, rumour, loolu lañ jox seen councilor yi ak la for election preparation and all that. We need to leave color. Gis nga, man tey lii laa sol. This is gold, or yeah, I know it's gold, but some can even say it is UDP. However, I think color.
Ok, waaw, Mr. Bojang, lu bari tam ci li nga wax léegi, exemple, pick-up yi ngay wax NPP am ko. 29 million.
Example laa.
Waaw, is what I'm saying. Waaye loolu is not from taxpayers' money.
I'm coming.
Waaw. Loolu tam nit ñi dañ Nit ñi.
I'm coming, good.
No, but do you have proof that it's from taxpayers' Waaw, Ñëwul, please, it's his time.
No, no, it's my time. It's my time, ma'am. Yes, let me come. Okay, let me come. Let me come. Ma'am, I want this thing to be clear.
Of course.
When people say it's not taxpayer money, so they can do whatever they want to do. For example, oh no, B is, hey, can do, there's nothing like altruism. Concept ne da ngay def dara ngir for nothing. No. Yàlla sax dañ koy jaam because of a reason. Now, anyone who gives a party, a ruling party, car or whatever facility, there is something they expect. That is what our concentration should be on. If Man dama ko dee wax.
Olof, aca.
If I were Barrow, believe it, man duma taxaw ak kenn to rally for votes or so in the magnitude they are doing, because I have all it takes to make sure ne nit ñi gis nañ ko. Moo tax ma jox la exemple bi nii. For example, you, for example, Bakar Badji. Bakar Badji mun na jënd borehole drilling machine, waaye so yéen yëpp bu mu nekkee lifin, lu ñu war a def 100% la, they are only giving 5%, but because Gambians yi, most
When it come to the councils tam, dañ leen a every 100, 60% bi dafa war a dellu ci askan wi. Yaa ngi koy wax léegi ne That's the question that I'm asking.
Is that happening? That is not happening, that I can tell you for sure.
In all councils.
In fact, the council that we think is performing is
KMC. Is what Bakary was saying. Is what Bakary was saying.
By my standard. What I'm saying is, gis nga, let's come to this point, a simple one. Man, anyone who comes into office, I don't care, Talib also, man, Gambia na dem rek. Waaye nag, I will propose this. Even the ward development committees, most of them are not abreast with basic fundamental things when it comes to development. Naka nga yóbbuwee gox. Idea rek lañ dee demee nii, waaye they don't operate based on principles.
Okay.
There is no system created. So dëkk bi du mun a dem su system amul. So those were the basic things that you do, in fact, before talking about mbalit, to get people on board, give them the necessary training, development training, sustainable development training, pour gars yi mun a xalaat seen boppa. I'll give you a case in point.
Waaw.
A councillor, for example, waaw, councillor bi ñu ngi koy jox, for example, 200,000.
Yeah,
pour mu dimbale naka la mooy lifi ne doon. Bon, councillor bi mënut a initiate li nga xam ne loolu moo mun a dugal xaalis si gox. As simple as having a collaboration with ST annually, we will have a program for Jeshwang. Everybody from Jeshwang, from diaspora, da ngaa jënd ticket, da ngaa def nii, that is specifically for Jeshwang. So we should begin to think, not central government, but how do we come up with development initiatives? Because local government is just most very important.
For development.
Example loolu laa nekk di waxee ne we can move this country, especially from the grassroots.
Thank you.
And ñii ñoo responsible si loolu. Waaye nag, NPP should really have to do great work.
Jërëjëf.
Talib has done great, but I think he could perform better than that.
Better than what? Ok, uncle, dégg nga ñawur fi mu waxee tey. Lan moo tax nga jàpp ne 5 at yi fi Talib toog defut lu war a tax ñi delloowaat ko ci place bi? Am na ko 2018, mënu koo am. Tey mu ñëw ànd ak nguur, nekk state minister 3 at, 2 at ci ginnaaw. Tey mu war a ñëw nekk seen mbër pour ngeen gunge ko, mu war a uuti li nga xam ne mooy place bi.
Jërëjëf maam, jërëjëf ñaaw, jërëjëf Bojang. Foog naa ne programme bi dina war a neex trop, parce que Bojang, ñaawut indi na débat yoo xam ne xëj na dafa gën a dugal boppam, waaye génnewul boppam.
Ci nan ak naka?
Xam nga moomeel, li nga moom, loolu lañ la war a wéefal. Li nga moomut, nga toog ba certain years mu nekk under somebody's name, ñu ñëw transfer ko sa tur, léegi nga ne ñu fay la duty waiver. Moto bu dem ba màgget na, léegi nga ne yow kële moo ko moomoon, moo ko indi di la ko jaay, tayle la ko, collateral bi fa nekk, yow dafa dem ba duration bi nga fee, yow nga not askan bi di leen feye ko mbalit di ñëw, parce que daf dee toujours mu ne Yankuba Colley lam fa fekkoon ñetti tracteur ak ñaari trucks, waaye loolu dafa fekkoon tamit ñoom ñuy rent, dañ dee def rental pour mun a collecte mbalit yi. Waaye lam fa fekk noonu, léegi yow ñëw nga leb, jënduloo de, na leer, da nga leb, nga leb ñëw nag teg ko ci kaw askan bi. Kenn mosut a fay mbalit fii. Nga ñëw xaalis boobu ngay koo jël di ko fayee bor, di ko
Est-ce que du fayee ko bi pour matale ko la? Ndax démb ñetti truck KMC.
Non, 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 léegi da ngaa wax ne, Da ngaa wax ne askan bi ñoo leb seen truck, du KMC.
19 wards. Waaye KMC ñoo indi xalaat bi, initiative bi.
Xalaat bi, xam nga, nga indi xalaat ba pare, maam, toujours li ñoo wax mooy ñi order yeneen ak yeneen bagage, su ñëwee jaay la ko mu seer, da nga wax ni ñii li ñoo jaay dafa seer. Waaye yow léegi indi nga ko, sa xalaat bi ñu ne rafet na, mbalit la, waaye mbalit bi mu ngi ñëwaat tegu si kaw nit ñi. 438 million bi nga wax pour fay ci xaalisi mbalit bi wala trucks yooyu, lana gënoon pour nga def loolu ba pare askan bi nga defal leen ko 5 dalasi wala 2 dalasi, or even nga maintain di free. Waaye doo mun di yow.
Waaye moto yi am nañ driver, dañ leen di fay salary.
Non, non.
Moto yi am nañ ay conductors.
Yow drivers ya fa nekkoon, 25 tractors yi Yankuba Colley jëndoon, ñoom drivers ya fa nekkoon free lañ woon, ndax ña fa nekkoon tamit di enu mbalit yi, ndax free lañ woon? Te moom dafa jënd ba pare def ko free, di jëli bagage yi, di yaa ngi fees si dëkk bi, mu ngi fees si koñ bi. Demal KMC si bunta gota boobu noonu. Billahi wallahi talaay, loolu su fekkee ne Minister of Health sax waroon nañoo jëm seet lu nekk mun na faa nekk. Xam nga, nañ waxante dëgg, nit ki nga xam ne dafa ñëw pour ne dafa build up pour raise money. Xam nga, fundraising nekkul ne moo tax ñu teg ko foofu. Fundraising in a sense ne doo lor askan bi. Waaye yow yaa ngi ko jël si askan bi, lim collect noonu yëpp from 117 million nga ñëw bi 438 million, nga ni it four times than the budget. Fan nga ko jëlee? Gis nga, nañ
waxante. Est-ce que du jamono tamit nu mu demee? Ndax tey lépp lu doon jar tey démb, oncle, 5 dalasi, tey mu ngi jar 15 dalasi, waaw.
Léegi su fekkee ni ñu ne askan bi yëpp ni ñu ngi jooy, lii dafa seer, lii dafa seer. Yow ki nga xam ne yaa leen war a yërëm, yow ki leen war a yërëm, yow nga ñëw teg loolu seen kaw. Soo génnee 117 million out of 438 million, ñaata mooy balance bi?
Xaalis bu bëri la.
Loolu yëpp foo ko jëlee? Ci askan bi. Kon askan bi lu tax ñuy laa war a tànnaat pour nga yow nga gën leen a tegaat leneen? Ba pare maam, li ñoo wax duut ne defu fi dara. Def nga fi dara, waaye yëpp bit partnership. Yow li nga liggéey xaalis ci xaalis.
Te waaye council itam they are development partner oriented.
Déedéet, maa ngi ñëw maam, li ma la wax mooy, xam nga dafa am yoo xam ne naxe la. Soo demee dem dajale xale yi ci stadium bi, Serekunda West, nga ne yaa ngi teg stone yi 100 million. Yow 100 million, ban project nga mos a gis during Jammeh's time, during Barrow's time, ñu teg project ba pare foundation stone ba pare amut contractor?
Ba fan la?
Non, waxal. Non, fii Serekunda West.
Amul contract, amul contract.
Contractor, amul contractor. Dañ laa nax because dañoo wax ne ok, élection mu ngi ñëw ne léegi mu ngi koo clean ba pare mu ngi faa sotti xeer, mu dem def fa board, mu ne European Union ñoo ko sponsor, dafa def park. Xam nga affaire bi naxante.
Bunti këram.
Xale yi nga xam ne ñoo doon football foofu, dama fa dem, ñu ne ma: "Oncle, yow ñu ngi la doon seetaan télé."
Li nga doon wax, gis nga kii léegi mu ngi ñu xañ, léegi mënatuñoo play football, mu ngi fa def xeer yi. Te mënuñ laa wax léegi mu ngi def small board boo xam ne mu ne European Union ñoo ko fond. Nañ bàyyi naxante bi. Yow doo mun a jël, nga jël lépp loo xam ne yow naka ngaa demee. Yow, for exemple, ñu ne naka subvention amut. Ni nga munee dem request for this 13 million pour government delloo la li, lu tax yow doo binda pour subvention? Da nga foog da ngaa toog rek ñu indi la ko. Déedéet, yow nga ne diis nga, am nga xaalis, yaa ngi liggéey, am nga xaalis, laajuloo ko, dinañ la ko jox.
Waaye bu dee wareefu nguur la, te Local Government Act bi, waaw, te loi tamit lu mu wax ci réew dañ war a doxe.
Sa xaalis di dem ci banque bi ba pare, yow du bul ko jël. Wala bu fekkee ne
Waaye wareefu Lamin mooy mu fay ma bu weer dee. Bu ma ko jëliwut dafa des ci man.
Boobu sax correct. Exemple, yow léegi ñu ngi laa fay si casier, demuloo di jëli sa xaalis. Nga ne kii dina ko indi, man faalewu ma ko, su ma ko fayut sax man maa ngi liggéey, dina ma ko indi. Wala man am naa lu ma dundee, su ma ko fayut sax awma problème.
Waaw, waaye xam nga fay dafa am process.
Non, dañoo waxtaan.
Benn nga dem jëli cash physical, wala mu am bank transfer
nga waxante dëgg. Ni nga munee binda ba publish ne yow da nga laajte 13 million pour moto jàmbur yoo xam ne daf la ko lebaloon. Yow bi ngeen a dugalante boolewuloo si nguur, central government, you did it on your own. Gis nga, nañ waxante dëgg. Fi nga war a mujjee, fi nga war a njëkkee, da nga faa mujjee. Proposal bi dafa nice, nga dem ci ministre ne ko lii laa propose, mu endorse. Go ahead. Léegi su déglu su
Xanaa da nga bëgg a wax ci firnde ne mbalit project bi amul due process?
Non, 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 yow tamit taf taf la, affaire bi taf taf la. Xam nga taf taf da nga koo door dina nice. Yow 2 years la am. Waaw. Ñoom moom mu dem mu publish ne moom mun a tudda amee mbalit bi. Waaw. 2 years la affaire bi am, moom mu wax ne government ne moom no longer pour moom mu war a clean dëkk bi. Léegi yow li tax ñu gën laa sas mooy pour nga clean dëkk bi.
Lu mean si loolu?
Nga seetloo dëkk bi. Léegi Bojang waxal waaw.
Loo mean si lii? What do it mean?
Non, moom moo ko waxal boppam. Man du man.
What did he say, Bojang?
Mayor tells government KMC can no longer handle Bakoteh dump site.
So, déedéet, dama la wax, déedéet, déedéet.
Déedéet, Mr.
dama la wax ne Li xew mooy
Bojang, repeat that. Repeat that. Waaw, may ko, repeat that for the
Mayor tells Government KMC can no longer handle Bakoteh dump site.
Waaw, please, okay, waaw.
Waaw, fa mbalit project bi.
It was when?
Fan mooy centre bi?
This was March 15, 2022.
Bojang, mbalit project bi.
Bakoteh.
Ne Bakoteh dump site bi, ñu ne 9 million dollars la fa def from the coffers of the KMC. Léegi 580,000 euros boo xam ni Bakoteh xale yi nekk SOS ñoom lañ ko doon pour ñu mun a defar foofu noonu. Ñun ñu ngi am benn programme, benn lifin boo xam ne vidéo boo xam ne suñ la ko tegalee, you will jump. Liñ laa wax yoon yi defar foofu noonu yëpp, because nit ñi mënuñoo dugg foofu noonu.
At the dump site.
Waaye billahi wallahi, Mr Bojang, soo duggee foofu, gis nga this money lii foofu mu génn, because xale yooyu dañ am pour survive.
I'm coming to Xale yan la?
Léegi naka ngaa toogee, xam nga, nga ñëw, 180 million ñu jox la ko, ñu ne la nga def project yi nga xam ne da nga ko def. Ok, for example.
180 million fu mu jógee?
European Union.
European Union, ok.
Dama la wax, amul benn.
Waaye project yooyu bokk na ci library bi, bokk na ci mini stadium yi, bokk na ci defaraat flower yi kaani KMC, dale ko Westfield.
Ndey yi nga wax.
Ndey
flower yooyu, from flower yooyu, ndey ci ñu doon defal lifin.
Ndey suñu réew.
Flower yooyu from to Westfield ba Jimpex, ñaata millions?
Xaalis lañ ci dugal, waaye dafa am ñu ko sponsor.
Non, man dama la wax ne la sponsorship yooyu laa la wax ni man li ma la wax mooy loolu soo ko waxee, ok, loolu taaru na. Waaye léegi ñun suñ xaalis yi nga xam ne yaa ngi, non, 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 non.
Nguur gi nga bokk tey muy NPP, yéen lañ war a wax yëfi accountability.
Comme naka?
Waaw.
Dama laa laaj.
Waaw.
Comme KMC.
Non, ñoom ñoo def li nga xam ne mooy accountability biir Kanifing, biir KMC, because Talib moo nekk ci toogu bi right now.
Waaw.
Lim fa def ci accountability ba moom mu wax ne Talib dafa wane accountability, yow yaa ngi wane léegi-léegi ci sa wax ni yëpp, mu mel ni kon Ñawur li mu wax ak li nga wax dafa woroo.
Non, understand ma la.
Ñawur mu ne accountability boo koy wax tey, KMC ngay dem ci liggéeyu Talib, waaye yow li nga fi wane ci ay fact ak ay evidence dafa mel ni accountability boobu mooy fact yi nga wax ni moom mooy li am. Kon dafa mel ni li Ñawur wax ak li nga wax dafa waroo.
Dafa wute di moom da, xam nga li xew mooy, xam nga, nga toog si gétti nag
Waaw.
Soo toogee si gétti nag, soo bëggul xeti meew, génn fa. Soo bëggul xeti pupi nag, génn fa. Xam nga li ma wax?
Dégg naa la.
Moom dafa am fu mu toog.
Waaw.
Te óor na ko ni mu ngee wax ne ñii dañ bugg a ñëw pour di jox contract. Léegi contractors yi nga xam ne ñu ngee liggéey KMC, ñoom fan lañ jógee ak ñaata millions lañ leen a fay?
Jërëjëf.
Ak ñan ñoo leen fa teg?
Ok.
Li ma wax mooy, Bakary Badji.
Ñëwul na ko tontu.
Non, Bakary Badji.
Waaw, di nga ñëw ci loolu.
Non, non, non. Ma ne, yow ci li mu fi wax yëpp ba pare, nga maa dog. Maam, du noonu. Gis nga, li xew mooy, Ñaaw da nga ko war a Dimbale bi mooy, déedéet.
waaw, waaw. Waaw, waaw, dinaa ñëwaat ci yow. Ñaaw.
Li ma wax mooy naxe bi moo jeex. Su fekkee ne yow.
Waaw, waaw, dinaa ñëwaat ci, téyel loolu, oncle. Ok, Ñawur, buñ waxee yéen seen wax yëpp da ngeen di tuumal corruption, corruption ci nguuru Barrow. Waaye Team Bax seen wax ak li fi oncle wax léegi, ñoom ak evidence yi mu am ak li muy wax ni yëpp, mu mel ni tamit loolu yan firnde nga ci mën a indi ci seede ci luy weddi lii?
Maam, man dama foog ne NPP amuñ ñu am xam-xam. Oh, dañ dee tey tey. Talib lu moo wax nii, government, not only Talib Ahmed Bensouda, dump site is the responsibility of the government, not only local councils. Loolu tax amoon nañ time fii, Brikama Area Council, KMC, BCC, dañ amoon sub committee boo xam ne all the mayors, Rohilo, Sheriffo Sonko, ata they wanted to identify an area boo xam ne government daf leen a jox free land area boo xam ne they will transfer. This dump site bu nekk Bakoteh, it's not ideal for that place anymore. The local council have those authority, they don't have the powers to do that. It's only with collaboration with government. Ñun at least def nañ 8 million. Lan la government def dump site depuis 1965 ba léegi? Moom Barrow, lan la def dump site? That dump site.
Te Talib wax na ko, mu ne in In 2017.
Déglu ma. Xaaral ma.
Mu ne in 2017, mu ne in 2017 ànd na ak président ba ci dump site bi.
Waaw, mu de, that is what is happening. Xaaral, xaaral.
Waaw, waaw, oncle, may ko rek.
Xaaral.
Waaw, oncle, may ko rek, su ñëwee nga tontu.
Xaaral.
Waaw, waaw, may ko rek.
Barrow defu fa dara.
Waaw.
Government bi suy ñëw bay collaborate ak KMC nga xam
Dem EU, Barrow demut.
Waaw, waaw, waaye partnership yooyu, partnership yooyu boo ko mën a am.
Waxal, hey, Déglu ma, ma explain.
Partnership yooyu boo ko mën a am.
Maam, NGOs are here.
EU naka la
Waaye na ma kii bàyyi ma wax. Moom mu ngi wax waxam.
Waaw, oncle, léegi bàyyi ko rek. Waaw, waaw, dinaa fa ñëw ak moom. Waaw.
Moom dafa am authority pour génne dëkk bi pour dem sax.
No, no, no. Because all these organizations, ñoom government la ñoo am ak partnership, waaw.
Ñoom dañ téye ne whatever comes, ñoom mun nañ koo defal seen boppa. Government ne dem leen ngeen def.
Loolu la tax ñu ngi koo def.
Jërëjëf, ok.
Léegi loolu la tax ñu ngi koo def. Dama la bëgg a wax dump site. KMC's responsibility, local council. What is the government doing about that since Barrow came? Lan la fa def? Butut dugal ko. Ñun suñ demee am partnership, dama la bëgg a wax leen ne fund to tap it from outside world, you don't need the central government. You need to write a blueprint. The conducive environment, of course, is for the government. But put them, you don't need a surety by the government to get that.
And that conducive
NGO yi dañ fi dee nekk, xaaral, nekkuñ nguur. Dañoo dem multi-million dollar project ak euro project lañ dee binda, because da ngaa binda. Nga dem si donor yi, wax leen ne man project bi laa am, nga am concept biñ gëm, ñu fund ko. Te képp project bi is not a government project. That's why the European Union are monitoring it for themselves. Nguur bi di ko deny woon, dañ ko lekka. Da ngeen ko lekka because it's Global Fund Global. Ñoo toppa seen xaalis because ñooñu seen xaalis la. You put your money where your mouth is and your mouth is always where your money is. Ñii di xam naa ne yëfi xam-xam seen problème la. Loolu,
xaaral ma. Waaw, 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 uncle.
non, xaaral. Xaar.
Uncle.
Lii dama la jox platform, yow waxoon nga fii, I was like this.
Waaw, waaw, waaw.
Déglu ma, yow, you were saying whatever you wanted to say.
Ñawur, ñawur.
Lii, soo gisee mu wax ko, read it in The heading, Xam nga the heading, this is no fact.
depth. Ñawur, ñawur. ñawur.
This is a newspaper article. There is a reason for Talib saying that. Soo spendee nga spend, always ñu ngi am problème foofu.
Ok, léegi Léegi ñëw, ñëw.
saxaar bi daf dee jógee. xaaral, Fence boobu.
Ñëw.
It's not about, xaaral ma wala.
Non, boobu Waaw.
fence boobu noonu. 3.5 meters la, 1.8 kilometer fence. Sustainability dafa am si project. Soo demee yow foo xam ne mu ngi laa dimbale, comme ma laa wax yëfi subvention. Njaaraama. Ñoo wax nañ wax boo xam ne moom fii daf ko wax. Man dama foog ne NPP dañ dee teeteelu.
Mooy lan?
Local government council nu mu dee wookee, xanaa kii xamut ne there is no project, there is no work that proof liggéey local council.
In the act.
Waaw, ñawur, ñawur.
Xaaral ma wax,
It's a different case. It's a different case in KMC because KMC ñu ngi leen di KMC ñu ngi leen di accuse ne da ngeen di defal seen bopp rek.
Who said it's a different case? Ma ne loolu ñu ko wax amuñ xam-xam, wax leen ne man ma ne amuñ xam-xam.
Foofu foo teg firnde yooyu?
Loolu firnde yooyu foo Munut a am.
Yan seede yoo wane ne?
Déggoo ma de. Munut a am in local government councils nga liggéey project without it passing through the ministry. That is why the CEO is from the government, the director of finance is from the government, the deputy CEO is from the government.
Ok, léegi coming back to
Xaaral ma wala, those are ministry staff.
Ok, coming back to policy Coming back to policy and programme, Bojang mu ngi koy wax léegi.
They are not politicians. Ma ne
Tey boo ñëwee exemple tey,
Maam, de maa bàyyi, dafa am loo xam ne.
Waaw.
Maa bàyyi ma dal si.
Ok, waaw, leeral.
Ñii dañ am wax yu ñu wax fii, wax yu rëy.
Waaw, léegi génne ko.
Yu rëy yi moom.
Daanelal foofu.
Understand, 32 to 438 is not like one year la loolu dee am. Loolu la saying every year revenue is 438.
But this is figure, this is figures.
Déglu ma. Revenue su created from 170, loolu lañ daan am. Mu push 2017 to 2022 ba 332. That doesn't mean that every year 332 moo dee am de. Ñu ngi laa wax ne trend bi mu ngi improve.
Gradually.
Gradually.
Okay.
That is not telling you that every year is 332 million the council will get. Leena laa lay wax, council expenditure 200,000 ward development, comme kii nu mu ko waxee, xam nga development dafa dynamic. Dangaa accept dara, ñii loolu lañ dul accept. They don't have ideas. They castigate. Even you want to progress, they don't want you to proceed.
But in program and policies, as Tey bu fekkee talib
In program and policies. Xam nga, decentralization in local government.
Waaw, within 5 years, within 5 years, mbalit kese la ñuy waxtaanee. Kii Bundung mu ngi nii, amuñ ndox.
Loolu du mbalit kese.
Waaw.
Mbalit du dee nekk kese. A clean, most important thing, a healthy mind in a healthy body will build a healthy nation. You can't go to school when you are sick. It is very expensive to cure somebody than to prevent somebody from having a sickness. It's different. Ñii loolooy seen problème. Li ma wax fii, 200,000 dalasi. Every ward development committee dañ ko dee am. Kii lu moo wax innovation boobu, ward development committee yu nekk biir Bundung is different parties. War nañoo mun a toog together, ñu analyse seen boppa. So capacity, man dama dee d'accord si yeneen yi, if you are constructive, soo développé seen capacity tuuti, they will know their wants. Waaye what is the country, even the government, doing about water? Nothing. Instead of even talking about the ailment of water, they are adding the cost of energy and water to 40%.
Okay.
The Barrow government and their candidate have no moral authority to preach over people ne ñoom dañ am good vision for the country or love for country.
Okay.
Ñooñu bëgguñ réew mi.
Waaw.
Xaaral. Damaa ñëw si yow. Damaa ñëw.
Waaw, non, dinaa ci Waaw, waaw.
Dama bëgg nga laaj ko loolu. Mu wax ko balaa moo rëcca.
Understand?
Waaw.
Ñun lu ñoo wax nii yëpp, local councils, naamo yu ñoo wax, 85% of especially ñu dee nekk compound rates are owed to council for the past 10 years. People don't pay rates.
Who should be blamed for that?
You must have a stringent and a very strong law that will go against people who fail to pay rates. The local councils can always create bylaws, but there are other laws they cannot create that has to be by an act of parliament.
Okay.
We have to understand that.
Ok, léegi with that understanding, Boo ñëwee tey ci Team Back, seen wax yëpp li ñuy wax mooy tey bu dul mbalit project bi amul loola ñuy teg seen bët.
Waaw. Ok, mbalit project boobu, xam nga ndeysaan, mbalit component 172 people employment, ñooñu yëpp ndaw lañ. 172 people ñoo xam ne mosu ñoo liggéey.
Waaye xaalis si askan wi.
Xaaral lekk xay dañu xaalis askan bi la ñoo wax naka lañ koo defee. Ah, yow bu ma wax xaalis askan Ma ne,
Li ngeen di receive si askan wi laa wax. Juuti 10 dalasi.
Liñ yokka ba dem.
Waaw, ngeen yokk ko, ngeen yokk ko.
Bitig yi yokka ak licence yi yokka ak ticket.
Askan wi la ñoo jëlee ticket tëdd. Askan wi moo leen creatal job. That is the truth. 10 10 dalasi yi ñoo fay, levy yi ñoo fay, mooy fay militaire yi, officers yi, they are working for the country. Seen salary foofu la dee jógee. Notwithstanding ñun ñoo leen dee recruitaat, fay leen, jàngal leen, jox leen scholarship, ñëw ñu liggéeyal ñu. That is merry-go-round. That is how a government process works. Bul xool loolu when you generate income.
Soo ne scholarship, lan nga ñu mën a jox bi sa Bojang mu ngi ko doon wax léegi.
Waaw. Step by step. Loolu job opportunity la pour ñoom. Ñooñu ñëpp, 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 seen askan wi, the minimum they get for salary is 4,500, 6,000, depending on your stage. Loolu amutoon fii.
Ok, scholarship issue bi.
KMC, xaaral ma ñëw. Development bi tamit naka la, laajal staff bi, they have 50% increment.
On their salaries. Their working conditions have improved. When you look at their offices and the structures and the equipment, they are top notch if you go to KMC.
Ok, léegi da nga léegi Ñawur,
Ñawur, to the banks.
Ñawur, su ma la déggee.
Discourage that manual receipting, du dee isi corruption.
Ñawur.
Loolu is a right.
Waaw, waaye up still, up still, kickback yaa ngi ñëw de. Ok, léegi Waaw, yow, Ñawur, loolu laa, yow.
yokk yokk yi.
Non, non, oncle, may ma rek, oncle, may ma. Léegi foofu laa la laaj, Ñawur. Dama bëgg a fii mu leer, yokk-yokk yi nga wax léegi ne xaalis bi yokku ci taxe yi ñuy fay. Li daan jar 1000 dalasi muy jar 2000, loolu yëpp boo ma ne tey ci employment bi ngeen yokk la, increasement of salary staff si la. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk taxpayers money yi toog seen kër, yaakaar yoon yu baax ci council bi, yaakaar feeder roads yu ñoo defar, yaakaar schools yu baax, yaakaar
Nañ di debunk government, ñu bàyyi ko ci local council. Like clearing the road.
KMC.
Koo xam ne
yoonu ruq yi nga xam ne nawet.
Gambia is 10,568 square kilometers of land, smaller than some counties in the United States. My friend, that is not for local council. KMC, when Talib was coming, dafa am areas, dafa am issues to clear those issues. Moom mu ngi wax fii dara.
Non, non, but man, Ñawur, yaa ngi jaxase. Ñawur, yaa ngi jaxase. It's part of Talib second agendas muy road.
Déglu ma.
Bokk na ci agenda mi ci road.
Ñun suñ agenda bi mu ngi nii, yow laajtewuloo ñu suñ
Waaw, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw. Waaye dama wax léegi nii.
Ku nekk sooy digga si dara.
Waaw, wareef la.
Ñun five point agenda plan.
No, we will come to that.
Deliver nañ.
No, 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 we will come to that. Waaw.
Yow, road network bi nga wax ni, nit da ngaa start liggéey fee na nga continuer.
Waaye nangu nga loolu.
Road network bi nga wax ni is part of our continuous process.
Waaw.
Already, ADB, we send up master, nga noppi rek.
Waaw, waaw.
Non.
Waaw. Non, non, oncle, may ma rek. Waaw, waaw, Ñawur, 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 Ñawur.
War naa understand.
Ñawur, Ñawur, waaye li ma laa laaj, li ma laa laaj, dama, non, non, oncle, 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 please, waaw.
Man léegi kon dama noppi because Moom mu ngi wax te
waaw, non, waaw, oncle, oncle, may ma rek, please. Waaw, waaw, non, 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 oncle, oncle, léegi bu ñu ñëwee ci sa wax nga leeral loolu. Waaw, waaw, ok. Léegi, non, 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 waaw, oncle, please rek, oncle. Waaw, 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 dinaa fa ñëw. Waaw, oncle, ok.
Dama ko bëgg a wax ne na understand leena.
Waaw.
A project life starts from the You are not the councillor.
Uncle, may ma. Ok, Ñawur.
You are not the mayor.
No, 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 please, please, uncle, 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 uncle. Waaye li ma bëgg a mooy, non, non, léegi li ma bëgg a, uncle, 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 uncle. Non, waaye may ma rek, uncle, uncle. Naa la fii ne am na njort yaakaar ne council yi loolu seen wareef la. Understand? Ñu ngi jéggalu ci yow ci li nga xam ne moom moo nekk dog-dog bi, comme ni oncle def léegi nii. Waaye li may wax mooy ne, li may wax mooy, non, dina ne.
Du ko man, yow xam nga ne plateforme kenn daaw ma dog-dog.
Waaw, yow,
su commencé dog-dog bi fii, gars yi ñuy déglu duñ am njëriñ bi ko man kenn Gambia fii yëpp kenn daawuma dog-dog.
Waaw.
Sooy wax dama dog te sama, non, lan laa wax.
Waaw.
Te yow soo commencé di wax.
Waaw, tey moom, tey wax nga dëgg.
Because li ma wax, Su nekkee ah.
waaw, maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay jéggalu. uncle, please,
Su nekkee dama am project, ma ne dama koo def. Yow soo nekkut a councillor, you are not privy to certain information, doo ko mun a xam, duñ la ñëw ñu wala ko.
Waaw, waaw.
Finished product, xaaral ma wax la.
Waaw, waaw, I pick from yow project yi nga wax léegi, nga ne yéen seen second term agenda la, understand nga? Yi weesu yëpp ay sponsor la, waaye wax nga ne boo leen
Ku la wax ne ay sponsor la?
Ah?
Man kan moo la wax loolu fii, Maam Jibi?
Parks yi ñan ñoo ko sponsor?
Ma ne dañ la wax ne loolu sponsor.
Parks yi.
Talinding Jili City Market bi is 100% funded by KMC.
Ok, mooy yan?
100%.
Mooy ban?
Jili City Market is 100% by KMC. Xaaral ma wax la.
Ñaata la si xaalis?
Ma ne wax 8 million. Ma ne nañ déglu. Dangaa déglu li ma wax. Going to 16 million.
Ok.
It's in people's compounds, they take rent where the WDC can sit down and discuss issues pertaining to council. Loolu am na. Ñaareel bi, Kanifing fii Bundung Maternal Hospital. Every major project, now understand loolu, you don't say it's funding, funding. Kon Gambia government ñun dee nañ. Because ñun buñ juddoo ba léegi amul dara loo xam ne amul funding partnership with EU, ADB, World Bank, United Nations.
Te loolu moo ñu tardel.
Nga ne?
Loolu moo ñu tardel. Yow yàgg nga di ko wax.
Déglu ma, déglu ma.
Waaw, loolu moo ñu tardel. Waaw.
Déglu ma.
Waaw.
Moo leen tardel ñoom.
Ak yow?
KMC.
Du Gambie.
Man bokkuma seen ñoom seen government. Man KMC la def. In development da nga am model. Even the United States, they do partnership with people.
Of course.
Li gën a bon mooy ne you are over reliant on donors and on partnership. Ñun we are not. Dañoo fàttaliku ne 130 million soo ko lebee, the moment you service the loan, nga fay ko, it's your expenditure. Yaa ko spend because fay nga ko. Noo ko fayee is through revenues.
Revenue bi du askan bi ñoo ko dee joxe. Either 10 dalasi la si mu. Xaaral rek, ma ngi, xaaral ma ñëw. Sa asset, sa asset la nekka. Bépp mboo def doon jar talaa fii si réew bi. Léegi dem na 2 dalasi ba 3 dalasi, kenn mënu si dara. Ko 1700 nga dee jënd American.
Ok, léegi
xaaral ma ñëw. Moom maa ngi ko jox sample. In those days, those generators, bu ñëwee 50 dalasi lañ leen daa fay KMC, ñu dee clean mbalit bi every day. Si month bi 1500. Ask anybody who has a relative ñoo xam ne dañ dee buub mbalit. When Talib came, the first thing he changed is to increase it to 200%. That is the universal lowest minimum for generator. 200 per day. Loolu in 30 days, ñaaw generator yi dee buub mbalit yi, bu leen dee ji, they receive 6,000 dollars.
Monthly.
Monthly. You think that is a small amount of money? Calculator loolu, weer bu nekk ñaata balekat nga dee gis si yoon bi, ñaata tibkat yi mbalit nga dee gis? Waxuma la ñu dee nekk si moto yi de, ñu dee dem di tiba nii comme yeneen tracteur yi. Now they are paid 200 dollars.
Jërëjëf.
So you don't call that development. If they have programs, let them come forward. Ñun dañ am programme. Soo ma laajtee dinaa la.
Ma doon wax mooy ne.
Ok, xaaral ma wax, if you want it to be nice, allow him to ask me what he wants to ask me.
No, we will come to that. We will come to that. We will come to that. Question and answers dina am seen Ok, we will do that.
diggante. Just ask him to ask me what he want to ask.
Ok. Waaye li ma wax mooy ñëwul balaa maa daaneel, understand nga, dama wax ma ne la, ok, ñëpp li ñuy wax mooy development council daf ci am responsibility. Wax nga ko léegi, bu nit ñi xoolee ci xayma jamono Yankuba Colley, defar nañ fi ay, mu ngi am projet gu li nga xam ne moom moo nekk mbalit project bi, gis nañ ko. Waaye tey commune bam project bi nga naka agenda yi Talib am second term am bu delsee into office daf ci boole road.
Waaw.
Yoon.
Yes.
Kon xam na ne loolu wareefam la.
Mu ngi fa, maa laa wax. Foofu laa la waxee ne.
Kon xam na ne
we have a concept for 10 million US dollars. In excess of more than 400 million dollars to 600, because with the rate of dollar right now, every municipal road network project. Bind nañ ko, it is at the approving stages at the ADB. That is a concept that we have.
Thank you. Okay.
We have identified roads within KMC yu ñoo liggéey. Yooyu, whether they support us, they give us subvention or not, it's there. We have started all this.
Thank you.
Xam nga ñun dafa am loo xam ne ñun acquire di ko am As a grant.
Jërëjëf.
We don't involve you. You didn't go there and support us. We have a concept we wrote. Talib Bensouda, based on best practice and innovation. Ñu jox ñu. Ma ne loolu du seen problème.
Waaw, dinañ ci ñëw.
Loolu mën nañ koo régler.
Acca, acca.
Because xaalis yi European Union la, am nañ seen auditors, am nañ seen project manager ñoo ko am. Let me tell him, he understand. That project, the project managers and the people working there are employed by the EU, paid by EU.
Thank you. Thank you.
It's not controlled by anybody. It's controlled by EU.
Thank you.
Even you, the government, cannot do anything about it.
Jërëjëf.
It's just like your EU project. Yoo xam ne mënu leen faa def dara.
Waxal Olof.
EU luñ bugga loolu mooy daw.
Jërëjëf.
Te ñun suñ concept, su nekkee yow flower yooyu nga xeeb, flower yooyu ñoo génnee baxa bi biir Europe.
Jërëjëf.
Dañ leen a def foofu nag.
Jërëjëf.
Nga xam ko.
Jërëjëf Ñawur. Acca, Bojang. Kan loolu dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Dégg nga li mu wax yëpp. Ah, ok, waaw, acca léegi.
Xam nga yaa ngi koo laaj.
Waaw.
Te gis nga réew mi dafa am lu dee xew léegi-léegi rek ñu fàtte ko.
Mooy lan?
Lu ñëw léegi rek, tàng tàng rek ñu fàtte.
Mooy lan?
Xam nga léegi yaa ngi ko laaj affaire yi road, mu ne la loolu government ñoo ko war a def. Te ñoom seen plan, because of this year, naka this last 4 years defuñ fa dara. So moo tax muy wax ne ñu ngi draw concept, ñu ngi lifi. Gis nga, pour nax nit ñi, pour ñu dégg la, góom la, dafa am looy commencé. Yow mbënn mi kañ la jógee fii? Kañ loolu moo fi xew fu nekk koñ.
Wrong planning.
Ma ni
Loolu is wrong planning. Nguur gi la, yéen la.
Waaw, ok, léegi waa nguur gi la.
Yéen a jaay, yéen a nekk di jaay at the grab all the land.
We are talking about the council.
No, that is not the council's responsibility.
Nguur gi la.
Flood.
Ok, waaw.
Bàyyi ma ma jekkali.
Flood. Poor urban planning. Poor urban planning. Even you go to council, that staff is under the, ma ne, physical planning is under the government.
Ñoom amuñ benn xalaat pour def planning fu KMC.
Yéen nag nguur bi ban xalaat ngeen am?
Area KMC li fi nekk, suñ la ko wanee, billahi maam, di nga wax ni kii warut a fanaan foofu, dafa war a ñibbi.
Somebody in 5 years in office who has inherited the council after, no, yo, my brother, you have a hatred for Talib that it has no reason.
No, no, no,
no. You came 5 years ago.
Dem foofu lu tax ñu ngi am flood.
Ñu ngi am.
Ñu ngi amoon flood.
That is part of his corporate To visit.
Waaw, léegi. No, no, no.
To visit.
War naa seet fii nii, lii lañ fa war a def pour ëllëg mbënn mi du fa mun a dis.
Déedéet. They cannot relocate anybody. KMC mënuñoo daxa kenn sa kër.
Waxuñ la ñu daxa de.
Ma ne ndox yooyu noonu duñ dee am yoon.
Lu tax duñ dee am yoon? Yoon yaa xat oo yooni ndox la nit yi dem toog. Sanca yooyu noonu, KMC amul benn doole pour move nit.
So KMC daal waruñ cee def
Amul benn doole.
Ok, léegi may ko oncle mu daan, ok, pare nga. Waaw, ok, daaneel la.
Moom mu ngi start pour de su ma starté rek dafa ponc. Comme li mu waxoon ne man maa ngi ko doon interrupt. Waaye li ma bëgg a mooy ñun ñëpp réew mi moo ñu sax.
Waaw.
Ñi ñor.
Non, yéen NPP réew mi saxu leen de.
Ok, ñun NPP.
Ñëwul, ok, may ko.
Déedéet.
NPP réew mi ñorut ñu, waaye ñun ñoo tax, looloo tax ngeen ñëw si nguur.
Nga ne?
Li ma la wax dégg nga ko.
Déedéet, man loo wax dégguma ko de.
Nga ni.
Waaw.
NPP.
Waaw.
Réew mi ñorut leen.
Waaw.
Ma ni NPP moo tax ngeen ñëw si nguur.
Ñun musu ñoo nekk NPP seen nguur.
Waaw kay, Léegi su ma la waxee léegi.
benn nguur lañ nekk. Musu ñoo nekk nguuri NPP de.
NPP.
Ñun ñu ngi si nguuri coalition, musu ñoo bokk NPP nguur.
Léegi ban nguur ngeen nekk?
Nga ne? Ñun nekkuñ si benn nguur. Nekkuñ si benn nguur. Ban nguur? Kan mooy seen, ñun suñ président? Déet, yéen seen président. Man sànni lu ma ko karta, du suma président.
Déedéet, sa
président di Gambia la. Man sànni, man du suma président. Man du suma président. Loolu mun ma ne, mais yow mun naa wax ne Adama mooy président, mooy président di Gambia. Man du suma président.
Waaye xanaa doo Gambia? Are you not a Gambian?
Du suma président man. Man.
Sa ID card.
Awju billahi, président mu nekk suma président. Mbaxal président with the mbaxal cabinet mënut a nekk suma président. Ku amee mbaxal cabinet kay mënut a nekk suma président.
Ñëwur, waaye yow yaa ko doon defend 2018.
2018 bu mu amutoon jikko.
Ñëwur.
Man dama dee wax Suma doom sax su ma ko juree, suma doom su ma ko kenn.
yaa doon wax mooy président. Way juram, way juram.
Kenn. Doomi yona, ñun gis nañ ne doomi yonante yoo xam ne ñu bàyyi yoon te yonante yi yonante Yàlla lañ. Loolu du jikko yonante. Loolu doo ko mun a wéer si kenn. Loolu waxi nii la rek.
Non, waaw, Oh, no, topic bi sax du loolu.
dañ bugg a waxtaan.
Topic bi is about
Topic bi du loolu, nañ wax si Ali Kalaj Ba.
Waaw, it's about Waaw, non.
ke criticize rek. Kii waxul dara luñ amal nit.
Non, dinañ ci ñëw.
Ñëw waxal loolu amal nit yi.
Waaw, ñëwur, ñëwur.
Yéen criticize, amu leen dara. Ñi amuñ wax bi pour mu yomba.
Ok.
Moom nañu wax seen policy.
Ñëwur, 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 bàyyil oncle mu da, oncle léegi daane la Bojang mu ñëw. Waaw, please, waaw.
Ñaaw. Man li ma fi wax, yéen amul policy boo leen teg de. Man
Oh, oncle, oh, oncle, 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 dinañ ñëwaat ci yow, mic bi la. Ok, Bojang, Bojang.
Yéen amu leen policy.
Non, non, please, ñëwur.
Li ma bëgg a wax, maam, maam, li ma bëgg a wax.
Waaw, waaw, dinañ ñëwaat ci yow, please.
incumbent, The incumbent dafa am policies ak programmes yoo xam ne yow nga ne kii.
Waaw.
Mu ne the Mbalit project is overrated. Xam nga boobu project la, am nga project benn. Kii mu ne underrated, overrated. Kii mu ne am na loo xam ne is feasible. Loo xam ne you can see it is progressive. Waaye he thinks there is room for improvement. Waaye ñii amuñ bagage bu ñëw woon.
Ok, loolu dinañ ci ñëw.
Wax leen ñu loo leen ñu defal, ñun am nañ de. You are criticizing our projects.
Ñëwur, ñëwur.
Yéen wax leen ñu ban policy ak programme ngeen amal waa askan wi KMC.
Ñëwur, ci loolu la ñuy ñëw. Ok, Mr Bojang, léegi ñëwal.
Because programme bi sax, the theme is policies and programs.
This is what we are coming to discuss.
Let him tell us his programs.
Ok, ok, waaw, waaw, no, uncle, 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 uncle.
Loolu is
Ok, léegi Bojang, Bojang, nañ ñëw. Nañ ñëw, ok.
Project yi nga xam ne gis nañ ko, for example, mbalit project. Gis point Talib. Ok, point am mooy mënuñ ko handle because there is now nguur tamit, comme bi kii lu mu wax, nguur ñun yëpp la. Barrow ak man ak yow ak keneen. So kii du mun a bañ loolu xam naa mu ngi kaf. Lu xewoon yeneen yi nag, suma brother bi moom mu ngi koy deny, but foog naa ne dina council ñu, in fact, soo amee kër, am na yeneen yi nga xam ne da ngay dem council du, you know, and so on. So the same thing with council. So nit ñi yooyu noonu suñu amee issue, gis nañ yëpp génn nañ. Waaye man basically li ma waxoon mooy, it doesn't make sense to me ñu toog ba nawet nit ñi am problème, ñuy génn di gis nit ñi. It should be a leadership bu nga xam ne mun naa def yeneen assessment bi ko am naa gom-gom ne council dafa war a am people who are experts in urban planning, disaster mitigation and so on. So da ngay gis ne ñooñu munoon nañ def seen survey, ñu mun a xam with the weather department, ñu xam, ok, this year rains nii la mooy ñëwee, so nañ dem xool what are the hotspots as far as floods are concerned. Ñu mun a def si dara instead of going round and trying to give people support during disaster and all that. Because soo xoolee disaster aid bu ñu dee joxe, munoon na xeg si leneen su ne dañ ko teel a def. So I think personally that is a lapse on all the councils, including Banjul, right?
KMC, yeah.
KMC, Banjul and whatnot. So, no, no, no. What I'm saying is, councils, local government entities, authorities should have done something better. Li nga xam ne mun nañ koy xayma. This year rains nii la mooy ñëwee. Fii nag rain su ñëwee mu fekke ko nii baaxut. Te xoolal, yaa ngi wax ne physical planning ñoo dee def lu ne. Waaw, dëgg la.
Physical plan dañ dee def. Waaye soo xoolee, even si document yi, council am nañ si rôle si document yooyu noonu. So lu tax dañu wax physical planning, some of the places yi nga xam ne da ngeen approve wala ñu am a relocation package bu nga xam ne dañoo lobby with the government through seen line ministry, ñu xam yeneen dëkk yi. Alatentu naka la ñëwee? Non, maa ngee ñëw, xaaral rek. Maa ngee ñëw. Maa ngee ñëw. Ok, ok, ok.
Yi nga government, if it is not cooperating, the government is not cooperative in issues like the relocation of the Mbalit. I'm just giving you an example. It has been a plight of KMC. They've requested for it to move. Government moo own all lands.
Thank you.
Even this relocation yi nga wax, am na area boo xam ne Joshua, maa ngi laa jox sample. They wanted to do housing there. KMC say it's ideal for gardening. I think everybody here that the minister uses powers to remove the gardeners and give it out for construction purposes. When it comes to issues like that, the government is more powerful than the council.
Okay.
Yes.
What can they do?
Now, this is what I'm saying.
Jërëjëf. Ok, waaw, ok.
The issue is, like we have seen the situation where the mayor on a newspaper is saying the KMC cannot handle the dump site. But have we seen a situation where KMC also has come to the public to indicate to us that, for example, experience, in June, on the 10th, it was a Thursday, I met Talib for 30 minutes at least. What did I take to Talib? I went to Talib with what we call Gambia Diaspora to know what areas they can invest in and what collaterals or guarantees can they get in case they don't believe or trust their families and so on. I put the concept before Talib and I put the concept before CEO Supersonics. Talib told me, if we win anywhere I am, look for me. But for now, even little things, if I want to do with the government, it's difficult. And that waaw, loolu mu ngi woon wax yow li nga wax mooy government bi seen cooperation bi dafa tuuti.
Mr. Bojang, Olof, waaw, gaa yi ñu ne
So that nekkul ne because leneen na de, because yaa ko asib, maa ngi la bëgg a wax suma little experience si loolu noonu.
Waaw, waaye ndax loolu tam du lay dëggal nit ñi la ñuy wax ne kaani KMC dañuy demal seen bopp, bàyyi
Waaw, kii loolu la wax. Waaye KMC tamit ñu ne government bi nekkul di leen support. So lii la.
Ñoom nekkuñ under government.
Waaw, moom wax.
Ni moo waxee. Waaw. Noonu la gaa yi di jëfee.
Waaw.
Président bi, président bi ñëpp.
Waaw, waaw.
Government bi, government bi ñëpp la. Léegi naka nga nekk? Ah, non, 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 moo ko wax fii. Bro, fi mu ko wax.
Fii dafa set. Li ma wax, I can repeat it. Xaaral ma Mr.
Waaw, léegi bàyyi
Bojang, Mr.
Waaw, bàyyi ko mu daaneel.
Bojang, lii waxtaan boo xam ne la, we can interject. Council projects will pass through the Ministry of Local Government for approval. So we cannot work in second approval because you need a donor, have a concept that they will be able to guarantee and buy. Like the initiative you have, it's a personal one. When you take it to the government, at times they will even want to steal your concept, make sure you will not be able to do it, and they will go and do it for other people to have an avenue to be corrupt and eat from where you struggle.
Okay.
This is the problem.
Ok, ok, léegi daaneel la.
This is the problem.
So su ñëwee foofu noonu waa mooy soo ñëwee tamit si, I have a concern. Concern boobu nga wax ne just as you are independent pour mun a dem lobby funds ak everything is good. Waaye man suma concern mooy from the leadership style of Talib, dama gis ne it's like he's leaning more to partnerships, he's leaning more to donors. And equally, as you know, ñu jox Barrow, for example, pickups, there is an ulterior motive. Ku dimbale tamit Talib, who knows what the motive is? Now, I think the approach should be, going forward, the revenue that is generated internally, ñu gis loolu tamit lan la mun a def.
Lan la jëriñ
Lan la mun a jëriñ askan bi balaa ñuy wax ay EU, ay nii, ay naa, ay jaamaan, ay nii.
Donor partners, yeah.
Gis nga, personally, as a Gambian, as African, I think lu ñu dellu gannaaw mooy over dependency on grants, donors and all that. Because daf day nekk li nga xam ne nit moo la nekk di la dimbale. It's like you are not coming up with your own stuff, as in funding it. You may come with an idea, but you are not funding it. Then that means, as you put it, where your money goes, that's where your mouth goes.
Yes.
Or your mouth is. Meaning internal affairs.
Waaw, waaw, ñawur.
Dama ko bëgg a point of observation rek.
Xam nga da nga am lu nga wax lu am solo. Soo gisee ma gàddu documents yi yëpp pour wan nit ñi ne ñun xaalis bi moo wax ni moom la liggéey, dara dugut fii. Te yow yaa ngi teg nit ñi coono, te donors yooyu di la dimbale, dañ la bugg a dimbale pour nga rescue situation yi nit ñi ci lañ nekk. Because concept bi Foog nga def fa loo xam ne humanitarian grounds la pour wane ne yow sa askan nga bugg a dimbali. Soo leen gërëmut sareeti
Non, yow nekkuloo KMC, bro.
Man maa ngi Kololi. Suma kër a ngi Demal foofu noonu.
Soo nekkee Kololi.
Léegi ëllëg, maam ji bi. Léegi su fekkee ne programme bi yéen a ngi nii, Good Morning, defee leen ko bunti, bunti, bunti.
I want us to have an open program at the stadium. Yow nga taxaw nga ne KMC ñu ne they are not benefiting from the mbalit trucks.
Léegi
yow waxi politique nga wax, waxi NPP.
Yóbbu leen seen caméra.
Te doo leen def dara.
Ma ne
ñu su ñoo def yéen nee naa ngeen.
Ok, ok, léegi ñëwul, ñëwul.
Gis nga sareeti mbaam. Ba pare yow sareeti mbaam dafa ñëw collecte ba pare war a dugaat, nga caaj ko pour mu feyaat foofu.
Jërëjëf, ok.
Kooku mu ngi laa dimbale pour nga collecte.
Léegi Bojang daaneel, ñu ñëw ci programmes. Buñ falee Bakary into office, lan mooy seen programme bi? Ok, ñëwul, please, uncle, please.
Ah, ma war a kii laay tontu, moo xaaral, kii laay tontu. Mr. Bojang.
Maa ngi la jox budget.
Mr. Bojang.
Gis nga budget bi tey.
Mr. Bojang.
Gis naa.
Mr. Bojang. No, I just want to tell you this. You were talking about the recycling.
Okay.
We have a recycling scheme. That is for this Bakoteh dump site also. Zoomlion with the Ministry of Local Government, they are aware of that. It's a 50 million euro project, a facility of zero waste recycling. They know it, the concept is with them. They can't deny it. They are still sitting on it. Because you know what is the problem? Everything is politicized in this country. They think it's going to be a political gain for Talib. They don't even want to discuss it.
No.
But right now, what is happening at the dump site is we have automatic pumps there. When the temperature of the dump site goes up and it catch on fire, automatically it will sprinkle it down. It is cost effective. Dafa jar xaalis. Yow yaa ngi laajte te the sustenance is what is more important.
Sampa ngeen fa Sampa ngeen fa borehole tam fan yi.
Yow laa bëgg a wax loolu. Borehole fan yi ak loolu kii xam na ne ma la wax automatic sprinkler boo xam ne if the temperature goes up, safara bi.
Peinture waaye xam nga Coow li ñëw na. Léegi fence bi sax ñu ngi ko peinture waaye di fa def ay di ma romb suma doom yi, suma seet yi, ñu ne ma ndax fii gars yi Mickey Mouse ñoom, ma ne ko soo duggee Dama la wan yëpp, demal.
Ndeysaan, déggal ma Mickey Mouse. Before it was not fenced. You thank God for that.
Ok.
Déedéet, ma ne.
Sahara tut. Everybody who live around area boobu. Loolu Sahara tut.
Waaw, waaw, please.
Safara su fa génnee am na tànk ko responsible automatically.
Ñëwul, uncle. Waa léegi may leen Bojang Ma ñëw ci programme bu ko dama bëgg a tam ñu jox audience yi opportunity pour ñu ubbi lines yi.
amul programme.
Ok.
Waaw.
You see, comme ñu ngi waxtaan affaire dëkk bi.
Waaw.
For example, kii ne right now dañ fa def borehole.
Borehole bu ees, waaw.
Gis nga, man li ma xalaatoon mooy, for example, su ne for example KM amoon nañ gaseekaay seen own borehole, nga ne machine la, dafay dimbale mbalit bi. You don't pay anyone for that. Gis nga dëkk bi, I always tell people, dëkk bi kenn warut a fay ndox.
Kenn waru ko jënd.
At the moment. The same thing, I agree. Because there are ways to do it. Waaye li ma nekk di wax mooy, léegi KM suñu amoon seen own drilling machine, suñu buggee sax 10 boreholes at the dump site for fire.
Ne daf day change waste bi to li nga xam ne moom moo nekk ay taaya ak ay godorong yi ak yooyu. Waaye machine boobu dañ ko fa bàyyi ba mu yàqu, ñu mujj ko jaay Sénégal. Benn Gambian moo demaat ba Sénégal dem jënd machine bi. Right now indi na ko fii pour use machine boobu noonu. Ablaye Diop, ah.
Ko jaay.
Yow xam nga si lu la leer kay la.
Déedéet, dama laa wax, wax ko rek.
Ok,
si time bi kan lañ ko jaay, wax ko. Na leer. Fii plateforme yi na leer. Si waxtu kan lañ ko jaay?
Suñu réew, ah.
Ah, kan lañ ko jaay? Kan moo ko jaay?
Aca, continue.
Wax ko.
Bojang, aca.
Man xaw ma nag.
Non, dama ne moom mi ko xam.
Non, yow yaa fi nekk pour answer question. Man, I'm not here to answer questions.
Xam nga soo waxee dara.
Waaw.
Da nga indi card.
Non, kii dafa wax lu am solo. Loolu laa koy dëggalal.
Li ma wax mooy ne xam nga Da nga amee comme ku jaay.
Ma ne ko waree fi council la. Ah, déedéet, waxuma ñoo ko jaay de.
Ñun ñoo ko jaay. Jaay machine. Ah, boy, yéen a dee jaay.
Exemple laa la jox.
Waaw, ok.
Gis naa situation bu nga xam ne dañu oote fire service. Mu ñëw, pour ndox bi jeex na.
Fire service nga wax de.
Waaw. Waaw, ok, si Local Government Act, fire service, fire brigade, support leen is part of the council's job.
We are doing that.
No, no, I'm coming. Waaw, no.
Waaw, jënd ngeen ay ambulance bu yàggul joxe ko.
I'm not denying. I'm just trying.
Ma ne jënd ngeen ay ambulance bu yàgg joxe ko.
Doo loolu ak fire trucks.
KMC,
Waaw, waaw, waaw. Gis nga.
Fire trucks, waaw, ak ay ambulance.
Nga ne ma
yow, yéen da ngeen mën a am gis yéen NPP.
Yow yaa ngi wax naan jënd.
Non, yow xam nga kii.
Waaw.
Non, ma ne joxe nañ, non, ma ne, non, ma ne joxe nañ, ma ne joxe nañ ay ambulance bu yàggul.
Non, dëgg, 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 buur, buur, ke NPP ak team You are lost in contact with reality.
Te xam naa loolu yëpp.
Not everything in the world can also be bought by a
Waaye day wax, moom lay wax laa ko rectifier.
Loolu innovation la. Yéen am ngeen.
Waaw, waaw.
Defu leen ko.
Waaw.
Maye la woo, abal la woo.
Waaw, fu ñuy wax mooy,
Ñaata ambulance lañ fi indi? Brand new one.
Hey, loolu du ambulance. Those are called disaster response vehicles. You know what is an ambulance? Gambia government musu fee isi ambulance.
Ambulance have life support.
Life support, defibrillator. Yéen amu leen loolu waay. Bul wax loolu, bro. Bu ko waxaat.
Léegi ban tur lañ leen a jox?
Yéen a xam, yéen a xam.
Non, ambulance la leen dee ooye.
Yéen a leen, non, yéen a leen dee ooye ambulance. They are not, bro.
Yeah, by standard.
By standard, they are not ambulances. They are not.
Léegi yéen mun ngeen a toog fii, ngeen ne du am.
Emergency response vehicle la. Hey, emergency response vehicles.
Ok, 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 ñëw.
Ok, ma daaneel, maam.
Waaw, bu Mr Bojang, dinaa ñëwaat ci yow. Dinaa ñëwaat ci Waaw.
yow. Dama bëgg a clear lii rek. Maam, may ma.
KMC yéen xam.
Li ma nekk di wax mooy, for example, nga am ambulance yooyu noonu, nga am tanks yooyu noonu, nga xam ne dañ ko jox fire service.
Waaw.
Waaye ndox sax is an issue. Moo tax maa ngi laa jox exemple ne it doesn't matter Talib is there or who is not there. Façon yii nii, gars yi suñu amoon, let's say, special borehole bu nga xam ne council moo ko drill, bu nga xam ne station bu nekk Serekunda dañoo am 24/7, suñu buggee sol ñu sol, for example laa nekk di wax, loolu tamit daf leen ay dimbale.
Gradually.
Yes.
Thank you.
We will get there because right now, all the markets we have have boreholes.
Okay. Thank you, thank you, thank you, Ñawur. Uncle.
That's good.
Uncle, léegi,
léegi, they will just go to the borehole, Switch on and then take care of the fire.
Ñawur. Thank you, thank you.
But gradually, we will get there.
Okay.
But we started something that looks good.
And that is why I told you we have seen evidence that he has done something.
Okay, okay, thank you. Let me, Uncle, bu ñuy ñëw ci election biñ dëgmal. Bu ñuy ñëw ci election biñ dëgmal, NPP as incumbent ci nguur, Team Bax ak tey 2 weeks ago ci election biñ jógee, ndax tiitu leen? Ndax election biñ jógee, Gambians yëpp li ñu wax mooy ñoom amuñ satisfaction ci NPP, óoluwuñ NPP pour fal leen ñu jiite dara ci biir réew mi right now fi ñu toll. Because of dëkk ci biir réew mi, dëkk bi nu méttee, surtout ma la li xew KMC ak West Coast.
naa si biir
Ndax loolu yéen Team Bax, nguur gi ngeen nekk ak NPP as a party, tiitu leen ci loolu?
Waaw, jërëjëf, maam, dama bëgg nga rectify rek Team Bax bi. Team Bax is within
NPP. Exactly. NPP as a party.
And other parties.
Waaw, NPP as a party laa wax.
Other parties. You have only NPP.
No, APRC mu ngi fa.
Loolu APRC Noto Alliance ñooy parti.
Non, non.
Waaw, ñëwul, bàyyi ko.
Waaw, parti waaye ñoom tracé lañ. Dañuy trace ñooñu. Dañ nekk di trace ñooñu. Understand?
Ñooñu am nañ candidate. Ñooñu am nañ candidate.
Ñu ngi trace.
Non, buur yow, bro, yow xamuloo UDP, ñun 22 years. We are head to toe with APRC. That's why we see we champion this country, we love this country as anybody. Nobody can come here and champion this country, loving this country more than So ñun ragaluñ kenn.
Ok, jërëjëf, jërëjëf. léegi Ñëwul, dinaa ñëw ci yow.
Baabuñ kenn.
Ñëwul.
Baabuñ kenn. Luy ñëw wax.
Waaw, ñëwul.
Briefcase political parties yoo xam ne mënu leen a am single candidate in all of the regions. By this time, IEC should deregister all of these political parties.
Ñëwul, please.
Even now, they will not have any candidate in any region.
Ñëwul, ñëwul, na ñëwul.
Political party.
Ñëwul.
NCP party la.
Ñëwul.
PDP party la.
Ñëwul, ñëwul.
Citizen Alliance party la.
Ñëwul, ñëwul, ñëwul. Ñëwul, nañ focus. Ok, uncle, léegi ñëwal ci, uncle, ñëwal ci laaj bi. NPP as a party tey, seen candidate bi ci mayoral election bi ak 2 weeks ago ci council election bi ñu jógee, ngeen ñàkk li ëpp ci li nga xam ne moom moo nekk Kanifing, muy 19 wards yëpp, two la NPP win or three. Gaa yaa ngi wax ne benn bi ñoom dañ koy jëlaat, mooy bu Bartes bi. Ak seen benn alliance muy APRC. Tey election biñ dëgmal, ndax seen xel teeyut, tiitu leen ak results yi nga xam ne moom lañ gis, figo bi UDP am ci ñaari election yi fi passé, muy parliamentary election ak li nga xam ne mooy council election? Naka ngeen mun a toonee ci consistent yi UDP seen electorate yi, ñoom always liñ gëm seen votes yi dara mënu koo change? NPP as a party, lan mooy seen liggéey ci guddi yuñ toll ne ba ngeen am yaakaar ne seen candidate dina win?
Jërëjëf, maam, jërëjëf Bojang, jërëjëf Ñaawur. Ñu ngi gërëm tamit ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Laaj nga question bu am solo, te foog naa ni su ma la tontoo di nga gëm ne li ma la tontu mooy dëgg, dara du ci wecceeku. Percentage bi nga xam ne ñoo sànni, war ngaa xool loolu ñaata lañ.
Ci élection bi passé.
Ci élection bi passé. Ba pare leneen mooy councilors yi nga xam ne ñoo win, Area, seen area, kenn ku nekk.
41% of li nga xam ne moom moo nekk électorate si ñoo sànni élection bi.
Waaw, ci area bi nga xam ne foofu nga dëkk, maam, ñoom duñ xool ndax NPP nga, ndax fële nga, ndax lii. Ñoom dañoo xool la loo xam ne yow loolu nga leen laaj sa diggante ñoom, ñu jox la ko. Bii nag dafa ute. Wax naa la ni mbër yu ndaw yi dañ jeex, grand combat bi moo des. Grand combat bi nag, li la tegoon ci place démb, foog nga bàyyi ko xel.
Mooy lu mel nan?
Coalition 2016 booba du UDP de. Nañ xoolaat bu baax a baax ñi taxaw nii yëpp. Ñun am na suñ gaay yoo xam ne dañ, yow soo apply NPP nga ñëw nga am problème, nga dem ñu baag la, nga gañe fële. So ndax loolu génn nga suñ si ñun? Non, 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 foog ñu xoolaat naka la affaire bi demee. Presidential election, gis nga naka la président dóore. Waaye bi ñëwee bi nga xam ni sa doomi askan, area bu nekk, kenn ku nekk li moo laaj dañ ko ko war a jox. Foofu nag jàngaat la, because Bojang ñu ne moom lañ bugg, nga ne doo ko ko jox, jox ko sa doom wala nga jox ko sa xarit, indi nga problème. Te xam nga li chance bi nga xam ne moom lañ No, am coming.
Waaw, boo xoolee tey.
Chance bi nga xam ne moom la UDP am. UDP su kenn ne dum, keneen du ko xalaat pour lifin ko de. Ñoom ñu bëri ñu ngi bugg a taxaw de, waaye kenn ñemewut a yëngatu. The same thing, 26 years wala 30 years bi nga xam ne paa bi mu ngi ko taxaw, ñoom ñëpp xale yu ndaw ñu ngi fa ñor, bugg nañoo taxaw waaye ñemewu ñoo yëngatu. Am na ñoo xam ne tey, tey, tey soo xareen seen xol, billahi wallahi taala, président sax rek lañ bugg, waaye ñemewuñ ko. So di nga gis ne difficulty bi nga xam ne ñun moom lañ daan am time yi APRC, the same difficulty moom la gaa yi am.
Gaa yi.
NPP. Because of time boobu noonu, da ngaa gis ñaata seven wala eight nit bugg a taxaw, ñu dem, ñii ne defal nii, defal nii, defal nii, ñu taxawal kenn, soo mu ñëw daanu, ñu ne kii moo ko baag ci suuf, because xol yi duñ nekk benn. Maam nga bugg a wan, ma bugg a Bojang, kii bugg a kii. Soo am na lu ci nekk. Réeroo yooyu yëpp ñu ngi cee jàng, jàng nañ ci National Assembly bi. Councilor si ñëw na léegi, boobu jébbal nañ ko, mooy sarax bi. Waaye dinaa la waxal leen, gis nga fii, nit ñi seen coono, ki leen ko teg, kooku lañ bëgg a digaaleel.
Ok, waaw, ci sa wax léegi, li nga wax nii, bu fekkee exemple nga ne comme UDP tey, ki leen jiite moom lañ gëm mooy njiit, lu mu wax loolu la ñuy def. Waaye NPP li nga wax nii dafa mel ni problem of leadership lañ am.
Non, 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 understand loo ma ba léegi de. Xam nga fu poids lourd yi bëri, mbër yi bëri fa, ñëpp bëri fa, coalition bëri. Seetal Sénégal rek lu fa xew, dési rocceeku beeg nii beeg ñeneen ñaa ngi rocceeku di lifin, député yi lifin, majority mu ngee dem down. Because coalition loolu mooy problème bi. Ñoom ñii amoon nañ ko time yi 2016. Waaye loolu yëpp dafa passé. Li ma la bëgg a wax mooy lan lañ ñëw si làmba ji noo nekk nii.
Exact. Làmba jooju ñuy wax nii. Ok, NPP li ñëpp di wax ne mooy comme dox daje la.
Nga ni?
Dox daje moo fa nekk.
Fan, dëkk bi?
Non, NPP as a party.
Non, parti boo gis dox daje la di.
Ba mu des UDP.
Ban moo tax ñu daan féetoo suuf rek, ñu leen a dóor rek. Non, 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 waxal kañ ngeen mos a win élection? Yéen ba léegi mosu leen a win élection. Non, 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 nañ waxante. Kañ ngeen mos a win élection?
Ñun 2021 sax ñu ñëw win.
Déedéet, ma ne xam nga, gis nga ñoom lii lay
Waaw, ok, ñëwut.
NPP dañ sàcc élection.
Non, non, dama la
Ñëwut,
waaw. Leen fi dara.
Ñëwut fi defoon Ngeen ne dafa
Yéen da ngeen win kenn.
Waaw, ñëwut, please, waaw.
Yéen dañ leen a dóor ba ngeen bëgg a, depuis bi ngeen sosee seen parti ba léegi mosu leen a win élection. Non, waxal.
Mosu ñoo win presidential election.
Ah, dama laa wax di looloo tax ñu dee wax. Non, dama laa wax. Soo gisee may laa wax mooy.
Win nañ presidential election sax.
Ok, waaw, ok, oncle, léegi continue. Léegi, coming back to the party. Coming back to the party. KMC.
With all due respect, in any coalition anywhere in the world, there is a majority party.
No, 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 no.
Waaye yow tamit nañ waxante dëgg waay.
Ok, ok, Waaw, Let's focus on KMC and NPP and UDP.
nañ waxante dëgg. loolooy dëgg bi.
Ok.
No, no, no.
Can I rectify it? It's a coalition, irrespective of percentage, party.
Anywhere,
Independent candidate la woon sax.
Ok, non, loolu laa nekk di wax. Xam nga moom mu ne UDP moo win.
Léegi déglu ma. Mr Bojang, Mr Bojang, Mr Bojang, Dama bëgg a clarify leena.
I understand.
Lu tax yéen all the time suñ ne coalition da ngeen di wax ne UDP yéen a moom Adama.
Maa ngi ñëw.
Yéen a ko dee wax. Xam nga lu xew, buur, Buur, leena loolu, buur, leena moo dul xew fii.
Ok.
Doo leen lekka APRC, ngeen ñëw lekka Barrow, ñëw bugg a lekkaat ci kaw nit yi si dëkk bi.
Yow tam APRC nga nekkoon de.
Man musuma nekk APRC.
Ñëwur.
In what capacity? Ñëwur. Musuma nekk APRC. Leena laa laa wax. Dama dee votal Yaya Jammeh. Xaaral.
Ma ne.
Xaaral, man dama wax suma diggante ak moom, musuma nekk in any position in APRC.
Waaw, léegi.
Laajal Bojang ndax mus na maa gis si APRC activity moom.
Waaye da nga doon support APRC.
Dama doon support. Loolu is natural. Two people vie for a position, nga support.
Ndax UDP Comme mu ne moom du lekk fii, lekk fii, lekk fii. Yéen lu tax ngeen nekkoon, yéen da ngeen ànd ak nit ñi.
Ñu nekkoon fan?
Coalition ngeen dem.
De, ñun ñu ngi suñ parti de. Yow understand loolu. The concept of coalition, you don't change your color. You come together to remove a better force or a more powerful force. We have never changed color. Man musuma change couleur, bro. Waaye yéen da ngeen dee am couleur yu dul jeex.
Si sa biir.
Dëkk bi looloo ko yaa.
Ok, ok. Léegi ñëwul, ñëwul, ok, uncle, li may wax mooy ne boo xoolee Boo xoolee parliament, ok, uncle, uncle.
Wala Barrow la problème. Barrow dafa am problème de.
Waaw, ñëw.
Bagage yu màgget rek.
Ñëw, ñëw.
Councilor bu màgget, mayor màgget, ministre bu màgget, semestre bu màgget.
Ñëwul.
Affaire yu màgget rek soo ko dajalee dara.
Ñëwul, dinañ ci ñëw. Ok, ok, uncle, bu ñuy ñëw, bu ñuy ñëw.
Ñoom kay bu ñu wax bu
Ok, uncle, uncle, léegi bu ñuy ñëw ci NPP, bu ñuy ñëw ci NPP léegi ñu gis ne, understand nga, presidential election bi wax nga ko, Kanifing Municipal Council am ngeen fii lu toll ci li nga xam ne moom moo nekk 179,800 electorates, ñoom ñoo nekk Kanifing Municipal Council. Yéen ngeen am fii 80,000, li nga xam ne moom moo nekk 80,000 plus votes ngeen am. Loolu change in 2022 parliamentary election. NPP ak li nga xam ne mooy alliance am yëpp, roughly around 26,000 ngeen am. UDP am roughly around 31,000.
Difference?
Difference bi bëri na, bëri na, 26, 26 and 31.
Four, 5,000 or 4,000?
Waaw, parliamentary. Ñi ñëw ci council elections yi, ñi gis tamit UDP ñëwaat amaat figo bu nga xam ne daanaka lu bëri la.
10,000 difference. 10,000.
Waaw, 10,000, 10,000 difference ngeen am, waaw.
léegi Léegi maam, xaaral ma ñëw si Ali Kale gi. Léegi ñaata nit ñoo sànni nga ni total amount bi? 41.
41%. Last election bi, waaw.
Ñaata moo abstain?
KMC rek.
59.
KMC rek ñu ngi am, KMC rek mu ngi am 179,000 plus electorates.
Waaw, ñaata ñoo sànni?
Ñoo sànni ñan? NPP?
Non, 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 total.
Ci KMC.
Waaw.
KMC, li sànni. The figure is not there, only the percentage for now moom.
Waaw, léegi xaaral ma ñëw. Léegi percentage, xaaral ma ñëw.
Waaw.
Léegi.
Waaw, naka ngay wiine, waaw. Pour change figure bi, waaw.
Li maa wiine, ñoom toroxal nañ ñi nga xam ne ñoo moom réew mi.
Mooy ñan?
Mooy askan bi. Ñoom seen ndomba bi. Seen ndomba bi du change. Because ñun ñooy UDP. UDP ndombaam bi, lim la indil noonu, loolu laa am. Amul ñenn ñoo xam ne dañ abstain from voting. Ñun nag ñu ngi
Non, waaye in presidential gars yi am nañ 42,000.
Mais ma, mais ma.
Waaw. Non, in presidential, uncle.
Yow kii mu ngi may dagg, maam, bàyyi ma, ma dox. Because kii maa ngi
Presidential gars yi nga am 48,000 plus.
48.
48,000.
Ñun ñaata lañ amoon?
Yéen nga amoon 80 something thousand.
Waaw, léegi nga ne ñun 31 mooy suñu Yéen 80 boo xam ne yëpp da ngeen ko illegal voters yoo xam ne da ngeen leen dee transport di leen isi.
Kuy dóor fan la war a
Ñun we have proofs. Monetization of the process. Di joxe sujeer.
Xam nga ne li ma wax dafa important.
Fii Yaya Jammeh yàgg na fi ak Sir Dawda, musu ñoo téye kenn red handed di jënd carte, NPP la.
Gars yi sonn nañ.
Ok, waaw.
Live.
Si naka?
Coono biñ def. Yow fu fekkee ne bitig yëpp dañ ko yokk. Ñun business community bi dañ leen a mit. Serekunda marché, Latrikunda ak ñi nga xam ne ñooy jigéen yi jaay li leen baana baana yëpp, dañ leen soxla pour mit leen, won leen ne toroxal bi nga xam ne moom la ñu dunda.
UDP la wrong number nga dial. Yow da nga dial the wrongest number.
Nga jógee foofu noonu.
Dem leen.
Xam nga ñaaw, bàyyi ma ma wax.
Waaw, ok, ñaaw ba time bi jeex na ba pare, waaw. Time bi jeex na ba pare. Dama bëgg nga wax ci figo ba pare, wax lan mooy seen agenda.
Ñun suñ agenda mooy.
Waaw.
Xam nga ñun figo bi wax nañ ko ba pare, suñ agenda mooy suñ ñëwee, force number one, no moo fay mbalit.
One.
Boobu that's one.
How can you do that?
Non, ñawur, please. Waaw, ok, naka ngeen mën a defee loolu?
Xam nga léegi ñu ngi du truck yaa ngi fa.
Moom daf fi fekkoon trucks. Te mu ne mu ngi faa bàyyi trucks. Te mu ngi jënd, déglu, Léegi mu ngi jënd dagg.
ñëwul, please, waaw, waaw, ok. yeneen. Time bi jeex na ba pare, bëgguma ñu
Su ko defee ñun duñ am much problème.
Waaw.
Ida daf koo leb wala naka la. Ñu ñëwee dinañ ko fay.
Ok.
Ñu seet tamit naka la ñoo def ba ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ñu yokk seen salaire, parce que soo xoolee gis nga xale yi janitors duñ dee nangoo liggéey because xaalis bi ñu leen a fay is zero. Ñoom mu ngi nii si ci paper, man du ma dee waxantu ñaawut.
Ok, ok, continue.
Xam nga 6,000 dalasis, yow yaa ngi ko fay nit, yow yaa ngi ko téye at lii, because xam nga li xew mooy luy suy problème administration. UDP yàgguñ ci. Ba pare foog nga nekk on administration nga xam lan mooy Àqi nit ak yelleefam.
NPP ñoo yàgga si administration. NPP ñoo yàgga si
Because dafa am looy fay nit ki su fekkee ne moom amut insurance, amut health insurance, amut allowance, Non, lan?
président bi sax amul loolu. Even the government, they don't have that.
Ok, ok, ñëwul, bàyyi ko mu daane, uncle, continue.
Xam nga mooy li ma wax.
Uncle, continue, please.
Léegi soo foogee ne yow comme moom, dafa foog ni kooku ñu ko fay xaalis.
Government civil servants, the person they pay 6,000 dollars a month is not even grade 8, it's grade 8 above.
Ñëwul, ok.
That is the level of managers and directors.
Ñëwul, ñëwul, please.
Seen government.
Ñëwul, ok. Uncle, uncle, continue.
6,000,
uncle, continue. Uncle, uncle.
Ñaata, yow laay waxal.
Yow déedéet, dama laa wan ne la.
Government of the Gambia.
Maam, I mean, civil servant. Ma wan ko suma salary slip.
Civil servant.
Déedéet, dama laa wan.
Civil servant, kan mooy am 6,000? Wax ma.
Ñëwul, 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 please, léegi déglu ko. Su ñëwee sa turn nga Ñëwul, please.
wax ma ban grade nga nekk. You are challenged.
Ñëwul.
I'm making an open challenge.
Okay.
Tell me how many people are receiving more than 6,000 in the government of Barrow.
Ok, ñëwul, please. Uncle, léegi daane la ci seen agenda.
Xam nga 6,000 soo ko jëlee nga ne ñu ngi fay nit ku baax, nga wax ko fii sax, war ngaa xalaat ne ñooñu noonu nekk, ñooñu dinañ la mere.
Ok.
Because yow 6,000 bi nga leen a wax noonu. No, why?
So you are a civil servant, you should not even be here. It's illegal for you to be here when you have a payslip from the government.
What do you mean?
Okay.
Yes, you should not be here.
Man, I'm qualified to be here.
You are not qualified.
I am qualified.
If you are a civil servant, you are not qualified to be here. The law is for civil servants to be apolitical.
Okay. No, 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 From me.
It's a constitutional requirement.
Uncle,
Billahi wallahi taala. You are cheating the civil servant. Because you are cheating the, if you are under the government payroll, you should not be a politician here. Man maa la ko wax. Go to the Chief Justice and tell him that I said, su nekkee yow government payroll nga nekk, consolidated funds lañ laa fayee. Yow warloo fe, because yow doo député, doo councilor, doo député, doo councilor, doo député. Non, du minister. Boy, kii du minister. Political appointees are ministers.
And directors.
And what? Which director? Director is not a political appointee. Director is not a political appointee.
Yow, loolu dafa jeex.
Amul.
Loolu, uyu ma.
I will never agree. These are the people cheating the country. I will not agree. Bro, you are cheating the country. Billahi.
Li ma wax mooy, didn't I have the right to apply as a candidate?
Which right? You will resign or go on leave.
No, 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 no. Moom laa
No, you will resign or go on leave.
Xamuloo ci lan laa nekk.
No, no.
Léegi soo ñëwee di wax fii.
Boy, taxawloo mayor. Taxawloo mayor.
Xam nga li xew.
Councilor dafa wrong, Barrow. That is a fact.
Léegi, xam nga, non, non.
Kii understand naa léegi amul agenda because kii waru fe, kii, I want you to invite politicians. I don't want you to invite bureaucrats. If he is serving in a capacity as a civil servant, he has no constitutional, moral, or any right to come and defend a political party or a candidate here. It's illegal, it's unconstitutional, it's against best practice. I'm on record. Go and say it anywhere, including the Chief Justice chamber. That is the fact.
Ok, léegi ñëwal, ñëwal.
It's no rumor.
Déedéet, yow bàyyi ma ma pare.
Ñëw, ñëw. Ok, léegi oncle daaneel, please, ñu sant la.
Doo ko wax mu noppi.
Li ma wax is clear. I will repeat it again.
Wax ko mu noppi. Li xew mooy, xam nga ñuy jooy si dëkk bi dafa bari.
Directors are not political appointees de. They are civil servants. I want to clear it. Political appointment stops at ministers only.
Gis nga, jaaykat ñi, businessmen yaa ngi nga ne.
Bokk na seen agenda transport.
Maa ngi ko gis di, waaye ñoom li xew mooy yow soo munta jox transport union ñi nga xam ne ñoo fi nekk, comité yi nga xam ne ñu ngi am problème yëpp, dog-dog paas yi ñoo wax yëpp KMC la. Because mënuñoo am garage, amuñ central garage. Wax ko fan la, dem nañ ci moom ñaata yoon, mu ne moom mënul leen a jox garage, waaye moom mu ngi organise pour am comité bus boo xam ne mu ngi ko operate. Gars yi ne ko yow fooy def garage bi, mu ne moom dina am fu mu koo def. So léegi gars yi ne ko ndax ñun we are not important. Look at, demal, demal, demal Abuko fi truck si di gaare yëpp, nga dem xool foofu toilette bu baax sax Nekku fa, boo xam ne council moo ko war a def foofu. War nañu am toilets, war nañu am ay bathroom yoo xam ne ak juma, jàkka boo xam ne dafa nekk, lu bari moo fa war a nekk. Waaye loo xam ne ñoom seen tax collection rek lañ after.
Jërëjëf, Waaw.
Dinaa la wax leen. Ñun, gaa yaa ngee def tribal, because maa ngi déglu benn programme ak Teranga. Pël yi ñooy wax, ñu ne jabari Talib Pël la, dañ ko war a support, dañ ko war a lii. Talib jonna men kayit, o jonna men kayit, jonna men, Talib waawata jonnude men kayit. O waawata, because government rek moo la mun a jox kayit. Ma wax la loolu mu leer.
Jërëjëf.
Ñi nga xam ne ñu ngi def loolu ba pare, secondly.
Bàyyi leen Pël yi de, yéen bàyyi leen Pël yi de.
Ñëwul, please, waaw.
Yéen NPP.
Beneen.
Bàyyi leen Pël yi.
Déglu.
Yéen Pël yi ñoo leen def lu nekk. Pël yi ñoo leen fal. Bàyyi leen Pël yi.
Why, I think we don't have to say Pël, Mandinka.
You don't have to say.
No, no, it's about tribal. Ñëwul, ñëwul. Ok.
Pour nit ñi bàyyi Pour nit ñi bàyyi xel ci loolu.
Kan moo ko fi isi? Mr Bojang, wax ma ko, kan moo ko fi
isi? Programme nga ne ok, ñooñu nañ dem di wax ci Pël, di wax ne kii jabaram Pël la, ñun dañ
Waaye that is fact. Waaye ba, xaaral ma wax la leen, loolu mënuloo ko stop.
Ok, ok. Uncle, jërëjëf. Ñëwul, ñëwul léegi, come back, ñëwal. Léegi Talib second term am into office dafa am agendas. Understand nga? Lan mooy agendas yi? Bokk na ci market, road, housing, transport and recycling. Nga ñëw ci loolu rek, ñi sant la, gërëm la. Waxtu bi jàmm nañu, Mr Bojang ñëw daaneel jotaay ji. Jërëjëf. Léegi agenda yi nga xam ne moom la Talib am pour second term am into office.
Waaw, loolu wax naa la ko fi. It's specific. Waaw, wax nañ ne we have a continuous process. Am na bu ñu start, am na boo xam ne commencé anguñ ko. Lim si nekk mooy ne for the first time in the history of the government, ñun ñu ngi collaborate ak Zoomlion for recycling of products that go to the dump site for zero dump pour mu am. It's a 50 million project. It's a very big one.
One, okay.
We want to involve not only those people as stakeholders, but the Ministry of Local Government and Lands.
Okay.
Because we want to do it in partnership.
Okay.
And the Municipal Bus Service.
Transport. Transportation.
It's a public limited liability company created under KMC.
Transportation,
to provide the easing of transport within. You know, it has already, we've started it. The buses are there to be branded. They are already here. They are branded. They are waiting for the time to be launched.
Okay.
And apart from that, Talib Ahmed Bensouda, how soon is he just waiting?
Housing.
Because when we do it right now, people are gonna say it's for political gain.
Housing,
But it has been ongoing and it is at the final stage. Finally, before we go further, the road network.
road,
We have a $10 million project that we wrote, and it's pending approval of the ADB. It's going to be a 38-kilometer road network within the KMC to ease communication and commuting. Because the connection, the road network we know here is very Everybody is suffering one way or the other.
Olof, waaw, Olof ñëw.
When you look at the main traffic distress, when you're coming from work, what you have there is unbearable. And we also have something that is the new kid on the block. Everybody know that the rent tribunal is now out of KMC's hand. It is no longer under the KMC. But we want to establish KM housing.
For rent or?
For rent and mortgaging. If people can afford affordable homes, you know, rent is a problem in this country. When the president, who happens to be an estate agent before and has his own estate company, his estate company is giving double room and parlors and three room and parlors 10,000, 8,000. It's evident that guy is not helping in any way around. So with the advent of the Kanifing Municipal Housing Project, those things will be of the past. We'll be having affordable, reasonable, Quality housing for the populace of the KMC.
Jërëjëf. Ak fan la kër yi nekk, waaw.
Also, for the population of the KMC.
Waaw.
Fan la land bi nekk?
Waaw, loolu lu jar a laaj la, ñëw.
One thing I will tell you.
A ñëwul.
When the KM housing project comes, you will know where the land is, because if you are Now, I will come.
It's promised.
I will come. If you cannot relocate the dump site, but you can approach people who have their lands. You buy them, develop them. People are doing that. Individuals are buying land along the road, building. When you go to Serekunda Market, from the main market, you have that Hydara Plaza.
Yeah.
It's owned by an individual. How many shops are there? An individual was able to procure that, build it as shops, and is letting it go at reasonable prices for his own benefit. Alhaji Bai Mbugal Bahal Center. When you go there, he bought that place, built it, How many shops are there? If they can do it, why KMC can do that?
Thank you, Ñawur. Thank you, Ñawur. Ñawur, waxtu bi jeex na tak. Ñawur, please, ah, Ñawur. Waaw, ok, Ñawur, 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 jërëjëf. Mr Bojang, Mr Bojang, thank you for coming. Uncle, jërëjëf. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jaajëfal leen. Waaw, ñu, ok, jërëjëf. Tey, waaw. Please, Ñawur, Ñawur, time. Waaw, jeex na, jeex na. Waaw. Ñi sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen, jox leen dig daje beneen ayu bés àllarba ci Eye Africa TV.